Wa sahbihi wa xayra xadimihi wa mawala wa jaal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa xalbi arshida. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi tedd yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan suñu borom mu yàgg fi loolu tànn ko wér. Ñoo ngi nuyu njabootu Cheikhuna Ahmad al Xadim gi yëpp, di nuyu taalib yi Sëriñ Tuubaa yëpp, waaye di beral ab nuyoo Seydina Hamza moom Sëriñ Chouaïbou, di ko ñaanal suñu borom mu yàgg fi lool tànn ko wér, yi taxawu ko, sàmm ko te aar ko, moom mboolem ñu ànd ak moom ci liggéey bu am solo bi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadoul Mountakha teg ci loxoom. Mbokk yi tedd yi, plateau bi mi ngi bokk ci plateau yi nga xam ne dañ koy waajalee bis bi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadoul Mountakha joxe ndigal ñu boole ci ñetti mbir yoo xam ne benn bu ci ne solo mënee su ko waxtaanee, mooy jàng xasida, alquranul karim, xasida ak zikrullahi ci benn bis, boole kook mu doon yowmul jumaa, bisub aljumaa. Loolu nag incha allah mi ngi war a doon ajuma 14 ci weeru février, tombeeg le 24 janvier, mu 24 ci weeru Chaabaan incha allahu, fii ci jumaay Tuubaa ji. Ñu war cee ànd nag ak ay mbokki taalibe, ay jëwrin yoo xam ne ñoo fi teewal commission yi, ànd ko ak Serigne Bassirou Touré bi nga xam ne ñëpp xam nañ xam-xamam, moo war a ànd ak ñun ci thème bu am solo muy Serigne Touba ak alquranul karim. Waaye ànd ko Serigne Cheikh Ndaw mu teewal fii commission assainissement, waaye ànd ko itam ak Serigne Modou Mbaye mu teewal fii commission hygiène ak aménagement. Sëñ Cheikh Ndaw moo fi teewal commission aménagement, bu dee Serigne Modou Mbaye moo fi teewal hygiène ak assainissement, Serigne Sidi Samb moo fi teewal relation extérieure. Bu ko defee incha allahu ñooñu lañuy àndal ak Serigne Bassirou Touré mi nga xam ne moo war a ànd ak ñun ci waxtaan wi nga xam ne mooy Serigne Touba ak alxuraanul karim. Kon mbokk yi, dañuy daal di jox rek Serigne Sidi mu nuyoo, boo ko defee incha allah jox yeneen mbokk yi daal di ñëw ci jotaay bi. Serigne Sidi, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi lay siyaare bu baax sëñ Joxaane, di sant bu baax ci taxawaay bi ak waa Mouhalim bi nga xamante ne bi ñoo ñu dalal, di jiital nuyoo bi ak siyaar bi sëñ Mouhamadul Muntaxa, xalifa général des mourides, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér, ba naal yim naa la Cheikhul Khadim lépp mu matale ko ci sago. Di nuyu sëñ Xamsatu Mbàkke bi nga xamante ne bi moo am tawfeexu sëriñ bi jox ko ndigal mu taxawul ko bis bi, ànd kook mbooleem ñi nga xamante ne bi ñoo yëngatu ci wàllu xasaayit, waaye mbooleem ñi nga xamante ne bi ñoo yëngatu ci wàllu axlu alxuraan, te sëñ Xabbaan ibnu sëñ Fadal jiite ko, ak it sëñ Amdi Xadi mi nga xamante ni mooy jëwriñu Cheikh Ibra ji, ak mbooleem ñi nga xamante ni ñoo yor wàllu zikrullah. Di sant bu baax sama mbokki taalib yi nga xamante ne bi ñoo jotaay ak plateau bi, muy sëñ Cheikh Ndaw ci taxaw wàllu aménagement, ak sëñ Modou Mbaye mi nga xamante ne bi moom ci wàllu hygiène ak assainissement ci lay taxaw.
Jërëjëf sëriñ Sidi, macha allah ci nuyoo bu am solo boobu. Kon nañu jox sëriñ Modou Mbaye mu nuyoo incha allah, bu ko defee ñu ñëw ci sëriñ Cheikh. Sëriñ Modou, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Jërëjëf borom Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha, yàlla na fi yàgg te wér. Sidina Amza, comme ni nga ko waxee, yàlla na fi yàgg te wér. Ndam lu ñu mas a am ci liggéey Sëñ Touba bii, yàlla na yàlla def ñu am bu ko raw tey. Loolu weesoo, ñun li ñuy yëngu mooy hygiène assainissement. Dañu am tawfeex yi nag di yore daayira boo xam ne ni dafa nekk ci biir kër sëriñ bi, basé wu fi ca liggéeyam weesuwul loolu. Bon, suñu commission bi, wax dëgg yàlla, lu jàpp ni ci noonu la, ndax ci la ñuy ci lay nekk guddi ak bëccëg. Daayira boo xam ne nii Cheikh Mouhamadou Mountakha moo ko tuddee Al Abrar.
Al Abrar.
Xam ni setal dëkk bi, rawatina xol dëkk bi muy jumaa ji li ko wër, muy barab yi nga xam ne ñoo war a abrité liggéey bi. Bon nag, wax dëgg yàlla, ñun suñu rôle da cee war a fees bu baax a baax, ndax sell avant tout dafa war a sell, rawatina barab yi ñu war a defee zikrullah, alxuraan karim ak xasida.
Macha allah. Jërëjëf sëñ Modou Mbaye, macha allah ci nuyoo ba am solo bi. Kon sëriñ Cheikh, ñu jox la kàddu gi, bu ko defee incha allah nga nuyoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi.
Maa ngi nuyu ak ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa, sama borom yàggal ko fi loolu te wéral ko. Di ñaanal it sëriñ Xamsatu mu sëriñ Chouaïbou. Di nuyu sama mbokk taalibe yu baax yi ma bokkal Plateau bi te ñoom ñëpp doon samay kilifa. Di ziar suñu joxaane moom mi nga xam ne moom moo koy présenté ak mbooleem suñu kilifa yu baax yi teew yëpp. Day mel ne man may jëwriñ aménagement. Ku ne xam na ni aménagement am na taxawaay bu am solo boo xam ne dana ko def ci bis bi nga xam ne moom la Cheikh Mamadou Mountakha santaane. Ndax day mel ne mooy liggéey bi jiitu, ndax fépp foo xam ne mbooloo war na faa teew rek, day mel day laaj wàccaa ci ay bâche ak taxawaay boo xam ne dana am solo ngir ñoom bu nu agsee man faa nekk nekk noo xam ne danañ mën a def li sëriñ bëgg ci ndigal li. Kon noo ngi ci soññu ñëpp te leen ko bàyyiloo xel.
Incha Allah.
Kon noo ngi yemale foofu kàddu yi rek, jërëjëf.
Jërëjëf sëriñ Cheikh, macha Allah, dégg ngeen nuyoo bu am solo boobu. Ñu fàttali mbokk yi ne jataay bi li ko waral mooy waajal bisu alquran ak xasida ak zikrullahi. Bis boobu nag mbokk yi nañ xam ne ndigalul Cheikh Mamadou Mountakha la jëm ci mboolem taalibe Sëriñ Tuubaa yi. Bis boobu itam ñoo xam ne li koy jagal addiye ju baree baree bare lay laaj, moo waral mbokk yi génne nañ benn numéro boo xam ne am na Wave, am na Orange Money. Numéro bi mooy 77 465 30 30, 77 465 30 30. Incha Allah numéro boobu loo ci dugal mel na ni teg ko ci loxol Cheikh Mamadou Mountakha, mel na ni teg ko ci loxol sëñ Hamsatu moom sëriñ Chouaïbou, mel nga ni teg ko ci loxol sëñ Modou Xabaan moom Cheikh Modou Fadal mi yor alxuraan yi. Ñu ngi koy nuyu di ko ziar baax Mbàkke, sëñ Mountakha, sëñ Modou Xabaan moom Cheikh Modou Fadal, waaye nuyu baax sëñ Amdi Khady Fall mi nga xam ne moo fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall, di nuyu jëwrinam yëpp, bàyyi wunu kenn. Kon sëñ Sidi, dañuy daal di ñëw ci yow incha allahu, yaar wàllu relation extérieure, yéen a ngi waajal bis bi, fan ngeen toll ci waajtaay wi ak tolluwaay bi fi jamono ji ñu toll incha allah?
Waaw sëñ Cheikh na, ñu ngi lay sant bu baax. Yaakaar naa tolluwaay bi moom tolluwaay bu kawe la doon, ndax li waral kawe gi mooy ndigal li daanaka mën nañu wax ne matul semaine te daan nekk weer. Waaye muy ku ne xam na ne pas-pas ñi mag ñi amoon, saaba yi amoon ko, la leen ko mayoon mooy waxtu wu ne bëgg lu baax ak xam ne murid bi yaakaar Sëriñ Tuubaa dara tëwu la. Ba tax na alxames la sëñ bi jot digal la sëñ am sotu àjjuma tàmm nañ liggéey bi, nga xam ne ku ko war a yëg ci àjjuma ji rek te doon dara ci bis bi, fexe nañ ba nga yëg ko, fanaanoo ko.
Macha Allah.
Te loolu day lu am solo. Loolu ñu may mooy première information bu jot a génn, mboolem ñi ko séq ñëpp ku ci ne say kilifa yëg nañ ko, yabal nañ ci ndaw. Sëñ Xabaan moom sëñ Fadal bi nga xamante ne bii mooy rool ñoo oxraan mi, sëñ Amsatu yabal na fa sëñ Yuusu, mu dem fa yëgal ko ko, mu yabal ndaw, ndax bëgg na ñëw waaye dane mook sëñ Amsatu benn jëmm la, bu teewee rek mel ne teewal na ko. Sëñ Amdi Xaadim mi nga xamante ne bii moo yilif Baay Faal yi, sëñ Cheikh monsieur Abdou Latif yabal na fa ndaw yëgal ko ndigal li, moom it mu yebal ñi nga xamante ne bii ñooy ay ndawam ñu teew, ak ñi nga xamante ne bii ñoo yor jumaa ju mag ji, ak mbooleem daayira boo xamante ne bii gis nañ ne ndigal yu mel ni bu amee danga ci am taxawaay boo xam taxawaay bu ràññeeku la. Ñoom ñëpp fexe nañ ba avant ndigal yi génn, kenn ku ci ne appel bi teew nga ci jël ci kàddu. Loolu li muy may rek ne jaar gi ñu jaar Sëñ Amsatu jël nañ matuwaay yi tax day mel ni yilif kilifteef gi ci wàllu fànn googu ñi ko war a séq ñëpp ànd nañ ci jiital ko ba ndigal li doon loo xamante ni bi lu ef toll ci jëfe gi. Kon loolu àjjuma ji daanaka ci loolu la ñu xëyee ba ni ñuy defee ginnaaw timis li nga xam ne mooy lancement bi. Samedi ba ñu xëyee, mboolem luy commission boo xamante ne bii moo taxaw comité pilotage bi, ndax mën nañu wax ne kilifa yi ñoom orientation la ñuy joxe rek ak liñ bëgg ñu defal leen ko, waaye àjjuma ji fexe nañ ba taxawal comité pilotage bi, jublu ci liggéey bi. Mboolem kuy commission boo xamante ne bii 50 commission ak ñeent yi nga xam ne taxawal nañ ko, fexe nañ ba àjjuma ji daje nañu ngir kenn ku ci ne ñu wax la lan mooy sa liggéey ci bis bi.
Macha Allah.
Xataay bi ak jàmpaay bi ak nan la ko suñ bëggee. Samedi bi ñu démarré liggéey bi. Kon comité relation extérieure bi liggéeyam moo doon ku ko war a yëg rek yëg ko ci waxtu wa nga ko war a yëgee, te xam ne semaine lañu may. Kon day mel ni balaa kenn tàmbali ndigal li war naa àgg ci yow. Loolu moo nu may tey jii waaw Moukhaddamatoul Khidma duñ gis mukk ñuy ñëw di baas bañ ne leen lu tax ngeen di baas, kon ndigal yëg nañ ko. Loolu moo nu may tey jii li wër jumaa ji, mboolem kilifa yi nga xamante ne bi ñoo wër jumaa ji te nekk ci kër Sëñ Tuubaa yi, ñoom ñëpp fu ci ne dugg nañ fa yëgal ko kilifa ga, mu joxe ci ndigal, ndigal loo xamante ne bi ndigal yees la rek la. Ndax am na ñoo xam ne sax àgg nañ ci wax ne lu mel ni bu amatee ñëw leen rek tàmbale baas, ndax Sëñ Muntaxa moom mooy jëwriñ ci.
Mooy kilifa gi. Lu mu santaane ñun tegeen faa nekk rek di leen ko sàmbal. Kon mbooleem kër yi wër jumaa ji yëpp, du ko sëñ Sidi Moussa Abdou Lahat, du kër sëñ Fallou, du kër sëñ Abdoulahi, du kër sëñ Ibrahima Mbacke, du kër sëñ Saliou, ñoom ñëpp ba suñu Cheikh Bambali, fu ci ne dem nañ ci, ba ci daaray Kaamil, ba ci sëñ Mourtala mi nga xamante ni mooy yor jullikaay it bi, àgg nañ ci moom, xamal ko ne ko ndigal ñëw na, ba ci daaray Kaamil sëñ Moussa Diatara, ñooñu ñëpp fexe nañ ñu jot ndigal li. Waaye yemu ci, mboolem daayira boo xamante ni bii ndigal li da nga cee bokk, fexe nañ nga yëg ko. Du wilaaya, du ahibaay, du tarxiya, du joxe Daaru Xudoos, du xidma, Touba ca kanam, ñoom ñëpp fu ci ne fexe nañ lay sa wàll nga war koo xam, war koo yëg, war cee jublu ci saasi, fexe nañ nga yëg ko. Waaye yemuñ ci, sëñ Abdou Karim mi nga xamante ne bii ndigal lu mel ni say amee, soo ko ci waxee yitte jëm cay wane day kawe lool ba àgg ci dana indi ay baas, indi ay barrière, indi laltu, waaye du ci yem, waaye moo koy indil boppam, taxul ko boppam. Li muy bëgg rek nga ne ko Mbàkke baasel fii, lépp moo koy def. Moom it fexe nañ ba ci dimanche yi, avant dimanche fexe nañ mu yëg ko, ndax dañoo bëgg xataayu liggéey bi ak jamono ji du yàq dara ak ci li nga xamante ni bii mooy gàllankoor liggéey. Nga xam ne kon diggante ajjuma, samedi, dimanche ba tey altine ji, mboolem koo xamante ni war na koo yëg te doon ci dara, fexe nañ nga yëg ko. Loolu nag day dafa nekkoon ñaari xaaj. Xaaj bu njëkk bi mooy ñi nga xamante ni bii ñooy jëfe ndigal li, ndax ndigal li moom ñi koy jëfe weesuut ñuy durus xasida yi ak ñi koy jàng, ñuy jàng alxuraan ji ak ñi sikkar, ñooñu ku ci ne yëg nga ko ci waxtu bu nga ko yëgee. Waaye yemu ci, ñu yor baas yi di ko able, di ko indi ngir jëm Sëñ Tuubaa, te xam gi ñu xam ne sëñ bee ko moom, fexe na ñu yëg ko ngir yombal waa commission aménagement bu ñu dikkee mën a am ay baas. Waaye yemuñ ci, bépp koo xam ne transporteur la wala képp koo xam ne auto vidange la, ndax relation extérieure rôle am mooy commission yëpp seen i yitte ak seen i soxla day mel ni ñoo ko war a dox pour ñoom ñu mën koo jot, mën koo liggéey. Loolu nag moo ñuy permettre du guddi du bëccëg, muy taw muy naaj, amul seen saa soo xam ne laxasaay yi tegeeku na ngir fexe ba balaa commission yi départ ñoom ñu mën a atteindre suñu objectif. Loolu nag day pas-pas boo xamante ni bii li ko yee mooy sëñ bi danoo mayul sax fi ñu sakkee suñu nàkk, te loolu mooy yee pas-pasu murit. Tey jii bu ñu amoon wàccaay weer, yittey weer lañ koy jëmale. Waaye boo amee wàccaay benn fan, pas-pas yi ngay laxasaay te xam ne saaba yi ginnaaw bi fi sëñ Tuubaa bàyyi ko la nelaw guddi am, waaye ma ngi daawuñ nelaw. Kon day mel ni bis bi noonu la ko mbooleem murit yi songee, te kilifa yi ñoo ko jiite noonu. Xaaj boobu mooy xaaj bu njëkk bi. Beneen xaaj bi mooy sous préfecture. Ku ne xam na ne ndigal li la ca doon ngay féetewoo mooy baas, togg, jàng. Waaye nag la nga xamante ni bii nag rôle état la ci bépp citoyen boo xamante ni bii yaa ngi dundal loo xamante ni bii ñoom am nañ ca wàll, ñoom dañ leen ko bàyyee. Kon tey jii wàllu police, wàllu sapeur, wàllu gendarmerie, wàllu service d'hygiène, wàllu santé, Croix-Rouge, ONAS, OFOR, ñoom ñëpp ku ci ne fexe nañ ba tey jii ci altine ji, ndax ndigal bi muy ñëw ajuma ji la ñu lancé officiellement bis bi. Samedi dugg, dimanche dugg, ñoom duñu liggéey. Waaye altine fexe nañ ba képp koo xamante ni bii sa liggéey yaa ngi ko tënk ci état, fexe nañ rencontré la ba nga xam la ca war, ngir que bu à partir de suba mboolem commission boo xamante ni bii war ngaa liggéey waa service d'hygiène, dana fekk mu jàppale. Moom secteur boo xam ne war ngaa liggéey waa santé, loolu fekk ñu yëg ko. Mboolem secteur boo xam ne war ngaa liggéey waa police, ñoom ñu yëg ko. Kon day mel ni tey jii préfet ñu ngi koy sant bu baax ak sous préfet, disanté nañu ba mboolem corps yooyu yëpp ku ci ne la la ca war ci wàccaay wi def nga ko. Waaye yemuñ ci, Sëñ Abdou Lahad Ka mi nga xamante ni mooy commune dëkk bi, yor commune bi, moom it dem nañ fa mu recevoir ñu, lam ci war a jàpp jël ko ci engagement, te daan ko def saa su ne ci defin woo xamante ni bi defin wu mas la la. Moom it tey rencontré nañ ko ba gis ko ba mu joxe ci engagement ba tàmbali ko. Nga xam ne du carburant, du auto vidange yu yëpp jël na ci engagement noo xamante ni bii lu ci ne buñ ko tolloo danañ ko ci def. Kon daal ci tënk daal, liggéey bi li ci ëpp bu doon 100, mun nañu wax ne 90% yi daanu na. Kon day mel ni feek suba yu néew la ñuy mottaliwaat rek, daal di nag basculer nag ànd ak commission yi nga xamante ne bii ñooy taxaw liggéey bi, ngir kenn ku ci ne engagement ba nga am ci état, engagement ba nga am ci kuy jàpp, ñu fexe ba waxtu ne liggéey bi di tax ba liñ ci bëgg ci liggéey ñu mën koo am.
Macha Allah, jërëjëf Baye Sidi, tubarkalla. Day mel ni relation extérieure ñoom seen liggéey kon tabarkalla tàmbali nañ ko ba ndigal li jógee rek jëm ci mbooleem bànqaas yi nga xam ne war nañoo jokkoo ak ñoom. Dégg ngeen ni mu ko waxee, tàmbale ci kër.
Kër yi nga ñi nga xam ne ñoom lañ digal lii concerné te mooy jànkati alxuraan yi, jànkati xasida yi, ñuy def zikrullahi. Bañ ci jógee itam, barab yi nga xam ne dañ koy soxla te muy wër jumaa ji, barab yëpp dem nañ ci waxtaan ak seeni borom, donte ñoom ndigalul sëñ bi rek la ñuy xaar, muy noonu mu ko limee: kër sëñ Amadou Fadal, kër sëñ Abdul Ahad, ba ci kër sëñ Cheikh Bambali, ba ci kër sëñ Murtada, ba ci kër sëñ tabarakallahu sëñ Abdou Borom dër bi, sëñ Saliou, nga xam ne ñi wër mbooleem penc mi rek nga xam ne dañ leen di soxla, tabarakallahu. Niki noonu itam mbooleem ñi nga xam ne war nañoo jokkoo ak ñoom ci wàllu état, nga xam ne ñoom fu mbooloo daje fa ne ñooy responsabilité sécurité ba ak la ci ayu ci wàllu kaaraange, wàllu santé ak yu mel noonu yëpp rek, ñu fexe ba jokkoo ak ñoom ak lépp loo xam ne war nañ koo def rek ngir bis bi mën a mucc ayib, donte délai bi xaw naa gàtt lool, une semaine, ajjuma ba ajjuma ji del si ñu war cee taxaw loolu lépp. Waaye ni ma ko waxee rek, murid moom daa war a jekk toujours rek di xaar ndigal, ba fu ndigal jógee rek mu daal di koy defee na nga xam ne noonu la ko noonu la war a demee. Ñu borom daaw daan wax naan, bañ ko waxee ne ko lii sëñ bi digal dafa diis, mu ne xamu leen sëñ bi, xamu leen ma, xamu leen ma, xamu leen ma, ndax nee na sëñ bi lu mu bëgg dina am te lu ma digal dinaa ko def. Nga xam ne loolu fi ne murid yëpp foofu la ñu war a nekk. Kon Baye Modou, dañuy ñëw ci yow incha Allah. Bu ko defee moom nag moo jiitee hygiène ak assainissement, di ñaari bànqaas yu am solo lool ci foo xam ne mbooloo dañ fa daje, rawatina barab mel ni nga xam ne mooy jumaa ji ak li ko wër. Kon dañ lay jox yéen tam fu ngeen toll ci liggéey bi, Baye Modou.
Jërëjëf sëñ Cheikh Joxaane. Démb ci dibéer yi noonu lañ daal di tàmbali suñu plan d'action. Ni ñu ko tàmbalee mooy def investissement humain. Maanaam dañoo def set setal général ci biir kër Serigne Touba ak li ko wër, ci diggante bale, buub ak fawere ak dem ba ca pénc ma. Bépp barab boo xam ne daal njort na ni daañ fa war a dundal bis bi, nu yeesal ko. Loolu di yoon wu jëkk. Fekk alxames incha Allah la ñu bëgg a defaat ñaareelu yoon set setal boobu. Diggante bi nag mooy diggante tey, diggante suba ak gannaaw suba. Ñu ko sëñ si di waxee, ñoom ñu ngi nekk en contact ak lu mel ni service d'hygiène, lu mel ni ONAS, lu mel ni daayira camion yi ñu yor vidange. Ñu ngi nekk ak ñoom en contact. Ñun ñoo ngi leen di déglu. Bu Yàlla defee ñoom ñu nekk ñu disponible, ñun jekk nañu pour mën leen a assister, ànd ak ñoom ci kër yi, ndax nañ ko daan defee. Waaw, jërëjëf. Touré, Touré, Touré. Ni ñu ko daan defee, vidange fosse yi nga xam ne ñoo nekk ci kër njabootuk sëriñ bi. Dañuy tàmbalee ci kër sëriñ bi ci boppam. Kër gu mag gi. Kër sëñ Abdou Lahat ngi fi, kër sëñ Souhaïbou, kër, astaghfirullah, kër sëñ Abdou Lahat, kër sëñ Fallou, kër sëñ Abdoulahi borom dër bi, kër sëñ Abdou Khadir, kër sëñ Mourtala, kër sëñ Saliou, kër sëñ Dam Atta, kër sëñ Mbacke Madina. Dëkk kër yi nga xam ne yëpp ñoo wër jumaa ji daal, foofu ak force nekk, incha Allah bu camion di dana ànd ak ñoom, fexe ba bu ñu jukki lu lépp, ñu jukki ci lu am solo ba nga xam ne daa mën a couvrir bis bi. Bu ci Yàlla àndee nag, alxames ji moom lañ ci suubaat, defaat ko noonu ba mu set. Bu fekkee vidange yu jàll na, dañuy delluwaat ci set setal bi ñu ma waxoon ci njëlbéen. Ñu def ko dibéer. Alxames dañuy defaat beneen set setal, deuxième passage, jaaraat ci foofu fi ñu jaaroon yëpp. Mooy ne alxames nag, ajjuma incha Allah, bu ñu xëyee, wàllu set, xam nga mbooloo mi bu waree bale buub du fa mën nekk. Waaye nag leenu xalaat mooy ak expérience bi li mu nu jox, dañuy jël kenn ku ne dañ laa sa boo ñëwee ne nga gànnaay saako, xott saako ceeb. Boo ñëwee kenn ku ne ci mbooloo mi dañ la jox sab saako, ngay wër foofu kopp nekk wala butéel wala mbuus.
Sachet ndox, waaw.
Sachet nga for ko def ba fees, nga ñëw sotti ci poubelle bi. Ñeneen ñi nga xam ni mënuñu loola, Yàlla def na def nañ suñu bâche bopp.
Ay, nga yëkkati micro bi tuuti, micro bi nga yëkkati.
Yàlla def na def nañ bâche ba noppi. Am nañu fas yéene nañu ko toog, ñu tudd Yàlla, ñu mën a jàng jàng xasida, ñu mën a di sant sëriñ bi ba noonu lañ yendoo. Ñeneen ñi nekk ci lële, ñeneen ñi ñu def ay équipe yoo xam ne dañuy def distribution ay xéewal yi fa teew rek, ñu mën ko jàppale si ñuy distribuer xéewal.
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf Baye Modou, tubarka, loolu am na solo. Kon day mel ni yéen tàmbali ngeen seen liggéey ci set setal kër sëñ bi ak li ko wër, waaye itam incha Allahu Lépp loo xam ne war na ca, buñ ci àggee ci alxames ji, di ngeen ko dolli tullantiwaat ngir seetlewaat diggante boobu. Bis ba itam, lépp loo xam ne luy déchet la, luy mbalit la, lu mën a doon, di ngeen fexe ba du taa fenn. Fu mu nekk rek ngeen jëlee ko fa, incha Allah, ba nga xam ne bu bis bi noppee daanaka lépp de daal di mel na meloon ci ak cet, macha Allah. Ndax barab bi ku ne xam ne xorum la boo xam ne boo mat a bàyyi xel moom itam. Kon
Baal ma, li ci dolliwaat mooy dibéer ja, ndax mbir mi avant la, pendant ak après, maanaam bis lu jiitu bis bi, jëmmi bis bi.
Di nga ñëwaat sax.
Waaw, dañ di
Waaw, di nga ñëwaat, di nga desuwaat, incha Allah, di nga desuwaat. Kon sëñ Cheikh, yow itam yéen a ngi ci waajtaay wi, wàllu aménagement. Kon xam ne barab bi nga xam ne fi la ñuy defee ndigal li, barab bu yaatu la boo xam ne laaj na lu mel ni ay bâche ak yu mel noonu. Kon yéen yi nga xam ne wàllu aménagement itam, fan ngeen toll ci liggéey bi jamono ji ñu toll, ginnaaw bi ngeen jotee ndigal li?
Jërëjëf sëñ Cheikhouna Joxaane. Day mel ne ni ko sëñ Samb waxee sànq rek. Day mel ne ndigal li moom, ku ne xam na ne doonul loo xam ne da nga koy xaar di ko déglu, ndax day mel ne fi mu tombé daa gàtt lool. Ndax day mel ne ñu sóobu rek la. Day mel ne ñun nag, day mel ne suñu liggéey tàmbali nañ ko démb. Xam ne niñ ko jiitalee rek, ko jiitalee ci wër jumaa ji. Maam barab yooyu nga xam ne dañ faa war a def ay tànt, war faa def ay bâche yoo xam ne day mucc ayib. Li jiitu mooy dañ koo wër, saytu ko, ànd ak waa daayira Muxaddamatul Xidma, ñoom ñooy saytu jumaa ji. Bu ko defee fépp fu ñu fa war a def bâche ak ñoom nan ko soxlaa, bu ko defee ñu daal koy ànd ak ñoom ba saytu ko ba xam li muy bâche yi ñu fa soxla. Loolu day tàmbale ci penku jumaa ji ak soow ak gànnaar ak saalum, nga xam ne ñeenti wet yëpp lu ci ne dana am ay bâche, ndax fu ci ne dana am ay wàccaay yoo xam ne ay nit danañ fa nekk di dundal ndigal li nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha moom la santaane. Buñ noppee nag, li wër jumaa ji moom la ñuy jël, lu ci mel ne kër doomi Sëñ Tuubaa yi, xam ne lu ko tàmbalee kër Sëñ Saliou, kër Sëñ Abdou Lahad, kër Sëñ Abdou Borom dër bi, ba ci biir kër yi it noonu lay demee, nga xam ne noonu ñu ko dundalee day àgg ba ci biir kër yi. Léegi nag loolu nag day mel ne dana laaj benn disposition boo xam ne ci bâche daa war a doy, te bâche daa war a yaatu. Moo waral it commission aménagement mi ngi koy bàyyi xel, nga xam ne ñu ngi ci def yitte ju kawe kawe ci bâche yi, nga xam ne li ci mënta ñàkk, li jiitu mooy dañu war a fexe ba am ay bâche yoo xam day mag, ndax day mel ne jumaa ji ni mu yaatoo, day mel ne bâche yi nga xam ne dafa doon ay bâche yu ndaw rek, day mel ne bu ñu ko fa defee, liñ bëgg ci espace dëgg-dëgg mën nañ ko bañ am. Waaye day mel ne ay bâche yu mag lay doon yoo xam ne moom lañ fay jiital. Bu ko defee yeneen espace yi nga xam ne yu ndaw la, bu ko defee ñu mën koo mottali ak ay bâche yu ndaw. Léegi nag day mel ne loolu daal moo doonagul tàmbali bi liggéey bi. Nga xam ne fii may waxee yow, boo demoon ci jumaa ja, da nga fekk équipe boo xam ne ñoo ngi bâche, nga xam ne ni ñu ko fas yéene def, nga xam ne fii ak alxames waxtu jot danañ xëy nekk ci bâche yi ba keroog ñuy jàppan daal lépp lu ñu fa waroon def ci wàllum aménagement noppi na.
Macha Allah.
Kon nag loolu nag day mel ne liggéey moom door na, tàmbali na. Kon day ñaan Yàlla nañu sëriñ bi dimbali ba ñu ko mën a jëf te day ceeg tawfeex sëriñ bi.
Amiin, loolu macha Allah. Jërëjëf waa aménagement. Ñoom itam day mel ni ni ko sëñ Sidi waxe woon, Baye Modou waxe ko rek, moom bi ndigal li jógee rek dañoo daal di jóg ñoom itam. Ndigal li daal bettu leen, ndax murid moom noonu la war a mel. Yoo xam ne jamono sëriñ bi, ku ci daan dallu sax da ngay yoraale say bagages yëpp, ndax xamoo wan waxtu la sëñ bi di soxla. Nga xam ne foo déggee sa tur rek da ngay daal di bërët la nga soxla lépp daal di ànd ak yow. Day mel ni murid nag fu mu toll noonu la war a jatoo rek, xam ne ndigal moom mën na ko dabee waxtu wu nekk. Kon day mel ni kon ñu ngi nuyu bu baax sunu sëriñ, Sëriñ Bassirou Touré, agsi na ci jotaay bi léegi, di ko masawu coono yi bu baax a baax. Mel na ni ñu ngi lay ziare, ndax ca soxna su tedd sa la jógee. Kon ñu ngi koy ziare bu baax a baax, soxna Jaaratullaay Mariama Bousso, di ñaan suñu borom nangu la zeb ziare te nangul na ko ak Cheikhul Khadim. Moo war a ñëw incha Allah ci waxtaan wi nga xam ne moom la ñu jagleel bis bii, te mooy Serigne Touba ak Alxuraanul Karim. Wax naa léegi ne benn bis la ñu boole ci ñett yoo xam ne benn bu ci nekk rek njariñam kenn mënu koo takk. Bu dee zikrullahi, kenn mënta takk njariñam ak ngëneelam. Bu dee Alxuraanul Karim, kenn mënta takk ngëneelam. Bu dee xasida noonu kazalika naka noonu. Tey jii nag mooy bis bu njëkk bi, plateau bu njëkk bi moo tax ñu jagleel ko Alxuraanul Karim. Te Cheikhuna Ahmadul Xadim moom alxuraan moo doon léppam, doon wax ni bustaani kitaabullahi. Moo waral sëñ Basiiru lañ ci war a àndal incha Allah ci waxtaan woowu. Ñu fàttaliwoon mbokk yi nag numéro bi nga xam ne mooy numéro bi nga xam ne ci la ñuy dugal addiya yi nga xam ne boo jëm bis bi. Ni ma ko waxee woon léegi, képp ku ci def sab dërëm wala nga def sab junni wala nga def sab million, jàppal ne mi ngi mel ni teg nga ci loxol sëñ bi, sëñ bi nga xam ne moo joxe ndigal li. Numéro bi nag mi ngi di 77 la, 465 30 30. Am na Wave, am na Orange Money. 77 465 30 30. Cheikh Amadou Bachir, ginnaaw bi ñu la nuyoo ziar la, xam naa rek ñu bàyyi la nga nuyoo incha Allah. Boo nuyoo ba noppi nag mën ngaa daal di dugg ci mawdu bi directement, te yaa xam foo ñuy tàmbaleel ci sëriñ bi diggam ak alxuraanul karim, rawatina bis yu mel nii nga xam ne sëñ bi joxe na ci ndigal, ban importance ak ban njëriñ la am ci ñun ñu koy def incha Allah.
Bismillahi rahmaani rahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ahlil fadli wal istiqaamati wa tamkin. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sama borom, di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla mi borom mbindéef yi, waaye di julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci ki Yàlla yónni ci mbindéef yi, ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaakonam ba, ñoom ñi nga xam ne boroomu ngëneel lañ, boroom yi sax ci njub la ak jàppandal. Ginnaaw loolu, maa ngi nuyu mbokk ñu seetaan yépp, nuyoob islaam te mooy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Waaye ma tàmbale nag ñi nga xam ne ñoom laa bokkal jataay bi ñëpp rek, kenn ku ci ne maa ngi lay nuyu nuyoo bu tedd, nuyoo bu sell. Waaye nag nuyoo bi nag di ko njëkkee di ko mujjantale ci alxalifatul waxt, muy as Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Yàlla na ko Yàlla dëgëral, sàmm ko, aar ko, moom mi nga xam ne ci ndigalam lu mu joxe moo tax ñu daje fii, muy bisub alquran, di bisub xasiida, di bisub dikrullah. Te boo ko dee xool daanaka lenn rek la. Waaw, ndax lenn rek la, dikrullah, ndax alquran ci dikrullah la bokk, waaye xasiida ci dikrullah la bokk. Te nag dikrullah la ci gën a màgg muy baatub laa ilaha illallah. Sëñ Tuubaa nee na ilaa tuwaalifi yaqudullah asraara laa ilaha illallah, ilaa tuwaalifi yaqudullah irshaada laa ilaha illallah, ilaa tuwaalifi yaqudullah daawata laa ilaha illallah. Kon nag fi may tàmbali rek, bala maa ñëw ci sëñ bi ak alquran, ñu wane tedd ngay alquran. Alquran mooy wax Yàlla, mooy wax Yàlla ji gën a tedd, mooy wax Yàlla ji mu wàcce ci ar-ruhul amin, mu wàcce ko ci xolub sayyidil mursalin, te mooy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ngir mu nekk ak gindee ko ñeer univers bépp, ñeel créature yëpp, nekk yërmaande ñeel croyant yëpp, waaye nekk aw lay nag ci mbindeef yëpp. Soo xoolee alquran, suñ borom da koo teral. Inna anzalnaahu fi laylatil qadri. Wax jooju rek, sun borom teral na ci alquran ñetti xeetu teral. Da nga ko ciy gis. Ba ci njëkk, sun borom màggaayam ak ni mu toll, moom mu méng woo wàcc alquran ba ne nun Yàlla wàcce nañ alquran. Waaye boo xoolee huugi damir jooju nga xam ne dara jiitu ko, loolu xeetu màggal la. Luy rek ñëpp xam ne alxuraan la, loolu màggal la. Waaye nag ñetteel ba, sun borom màggal fi alxuraan ba wàcce ba teral guddi gi mu ko wàccee, mu tolloog 1000 weer. Kon loolu day wax ne alxuraan lu sedd la. Te kat Seexul Xadim nee na benn xaraf ci alquran moo gën Seydina Muhammad. Fal xarful waaxid min alqurani afdalu min nabiyina al adnaani. Kon alquran mooy lu ne ci kaw suuf te du mbindeef. Lépp lu ngeen gis ci kaw suuf, ci créature la bokk, ba mu des alquran. Moom waxi sun borom la. Te waxi sun borom dafay dellu ci melaw sun borom, melaw sun borom di dellu ci jëmmi sun borom. Moo tax alquran dara melu ne moom. Ni Yàlla teddee daal, noonu la teddee. Waaye kon alquran jóge na ci ku tedd, waaye jëm ñu jox ko ku tedd, muy Jibril, mu indil ko ci ku tedd, mu wàcc ko ki gën ci mbindeef yi, ki gën a tedd ci mbindeef yi. Kon da ngay xool ne alquran ay tedd tedd moo ci bokk. Mooy Yàlla mi ko mi mu jógee ci moom ku tedd la, Jibril mu ko yónnee ku tedd la, waaye nag këm jëm ci moom ku tedd la. Moo tax ñu naan kitaabun karimun min karimin mukarrimun. Kon Jibril mi nga xam ne moom la Yàlla wóolu ci waxyu bi, di sangu malaaka yi, moom moo ko indi. Kon ki ko indi mooy ki gën ci malaaka yi, kim ko indil mooy ki gën ci mbindeef yi. Waaye jamono ji ñu ko wàccee mooy jamono ji gën ci jamono ji, mooy weeru koor, shahru ramadan alladi unsila fihi alquran hudan linnaas. Waaye guddi gi ñu ko wàccee moo gën ci guddi gi yëpp, inna anzalnaahu fii laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri, laylatul qadri xayrun min alfi shahrin. Kon wàcc ci weer wi gën muy shahru ramadan, wàcc ci guddi gi gën, waaye tamit ak tàmbaleem, mu tàmbalee ci barab bi gën ci barab yi, te mooy Màkkata xayrul xurumi.
Waaye nag boo xoolee li tax a jug alxuraan, moom itam li gën a lu ko gën a noble amul, lu ko gën a tedd amul, mooy gindi xol yi, sellal bakkan yi, indi maandu ci kaw suuf, génn nit ñi ci lëndëm jëmaleen ci leer. Lii mooy li tax alxuraan jug. Moo tax alxuraan ku ci ngoy jub nga, ku ko wan ginnaaw texee di nga. Alxuraan ci la xol yi dundee, alxuraan ci la ruux yi di amee stabilité, alxuraan ci la mbir yi di yéwéne. Alxuraan jàng ko tedd nga la, jëfe ko tedd nga la. Jàng alxuraan jaamu Yàlla la, jëfe ko noflaay la, xamle ko ak xamlu ko tedd nga la. Kon Cheikhul Xadim radiyallahu anhu moo tax muy wax ne alxuraan mooy yoonu mucc, mooy balance, ci lay natt tarbiya, waaye mooy ruuxu, mooy yuquk sóobu. Ci alxuraan lañ mën a xamee Yàlla, ci lañ mën a yaree jikko yi, ci lañ mën a wattoo sàmmee pas-pas yi, waaye ci alxuraan lañ mën a tabaxee nit koo xam ne nituk Yàlla lay doon. Kon alxuraan géej la goo xam ne amul tafes. Kon alxuraan mi ngi noonu. Alxuraan daal ci wet yëpp dafa tedd. Ci wet yëpp rek dafa tedd. Moom nag alxuraan mi ngi wàcc ci yonent bi ci diirub 23 at, 23 ans. Aaya bu ci njëkk a wàcc mooy iqra bismi rabbika lazi xalaq. Aaya bu ca mujj a wàcc, wattaqoo yawman turja'una fiihi ilallaahi summa tuwaffa kullu nafsin maa kasabat wa hum laa yuzlamuun. Bu dee saar wa ca njëkk a wàcc, mën ngaa wax ne Faatiha la, mooy saaru lëmm. Waaye saar wa ca mujj wàcc mooy suratu nasri, isaa jaa nasrullahi. Saar woowu nga xam ne keroog bi mu wàccee am nañu bëgg ngir Yàlla mi ngi annoncé ndimbalam luy ñëw ak ubbi koom guy ñëw. Waaye ñi am dégg déggug junju tiit nañ, jàq nañ, rëg nañ. Ku mel ne Seydina Omar, ku mel ne Seydina Abubakar Sadiq, ñoom dañoo jàq, ndax dañoo wax ne saar yi moo ñëw di tàggee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama. Moo tax Abdullahi Ibnu Abbas, fóoraw xeet wi, dafa nekkoon gone gu loxoom set. Seydina Omar di ko booleek mag ñi, muy bokk ak ñoom grand place, di bokk ak ñoom débat, li ñuy waxtaan mu di ci dugg ba ñenn ñi xaw a am lu ñu yëg. Daan ne waaw, Abdullah Ibnu Abbas mi gone ko ndaw, Seydina Omar jël ko sunu biir doom yi, indi ko ci ñun. Loolu daal lu ko waral jaaxal nañu. Bañ ko laajee Seydina Omar, Seydina Omar dafa woote ndaje, mu bokk ca, ñëpp teew, mu ne leen suratul nasri lu ngeen ci déggee? Ñëpp ne ko xanaa ndimbalal Yàlla, ubbi ko Yàlla gi ci Yàlla wax. Mu ne Abdullah Ibnu Abbas, yow noo ko déggee? Mu ne saar wi dafa ñëw di tàggee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Omar ne man de kër ba wàccee lii laa ca déggee. Kon alquran mi ngi noonu di waxi Yàlla, di wax ju tedd, di loo xam ne kenn xamul teddaa nga tedd nga am fa mu yem. Sunu sëriñ nag, sunu yaakaar, Cheikhul Khadim, dundam gépp moom alquran la. Famille bi mu bokk nitu alquran lañ. Nga xam ne ay baayam mokkal alquran, ay maamam, ay nijaayam, ay waa këram muy waa barsàq yi, waaye ay doomam góor ak jigéen ñëpp mokkal alxuraan. Loolu xar wala xar baax la goo xam ni dañ ko miin fii, waaye lu yéeme la. Cheikhul Xadim nag radiyallahu taala anhu, moom diggam ak alxuraan mën naa ci jël benn bayit rek, buñ ko jàngatee danañ xam diggam ak alxuraan. Mooy li wax kitaabuka diini wa huwa xilli wa muunisi hadaani bihi lhaadi wa nafsi bihi zakka. Mu wax ko ca xasiida gu neex, gu rafet, gu taaru, xasiida gum tënkee wa innaka la ala xuluqin azim. Fi Yàlla di tagge yonent bi ne ko yow yaa ngi ci njobbaxtalu kaw jikko yi. Aaye boobu rek sëñ bi defar na ci 42 xasiida di ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te di ko taggee ni ko Yàlla taggee. Moo tax mu ne lil muntaxa in qaada sanaun jayyidun fi suuratil xalami nihma sayidu wala nihma sanadu. Loolu mooy wa innaka la ala xuluqin azim.
Muxaddamaatul Amdah bi ñuy jàng moo ci gën a taaru, moo ci gën a rëy, moo ci gën a rafet. Mu defar ko defarin wu technique, defarin wu xarbaaxe. Ndax 16 buntu la ak buntu bu ne mu def ci 12 bayit. Mu dem ba ci biir mu côté ci ay tur Yàlla. Allahumma ya haadi ya karimu ya salaamu ya sakuru. Gis nga côté boobu da caa côté at mi mu woyaatee xasida Muxaddamaat gi ñuy jàng. Te mooy hëg sa sin hauk haadi kaafu karimu siinuk salaamu siinuk sakuru moo lay jox xëkk sin. Moo tax mu doxaat tuuti ne li rabbi xuruji maxka min xabli xakka sin wayen ho ba bay wa àgg. Waaye boo xoolee Sëriñ Tuubaa daal dafa yéeme. Kon xasida googu ci la bayit wi nekk. Kitaabu ko diini wa xilli wa muhnasi hadaani fi haadi wa nafsi bihi sakka. Mu ne kitaabu ko yow Yàlla sa téere. Te lim ci dem mooy alquranul karim. Kaaf googu mu ci laaf. Kitaabu ko sa téere yow Yàlla. Tasrif la, teral la, màggal la ci alquran. Yow sama borom sa téere bi. Mu jublu ci alquran. Diini mooy sama diine. Wax jëpp ji xanaa. Mooy sama topp Yàlla, mooy sama fay, mooy sama manhaj, mooy sama méthode. Diine mooy li ngay diine woo ci pas-pas, ci sariha, ci comportement. Kon alquran mooy diine Cheikhul Khadim. Ci moom alquran ci la ñuy xamee gëm Yàlla ak jëf ak sóobu. Waaye mu ne wa huwa moom alquran. Xilli mooy sama xarit. Mooy sama xarit bi may taqool, sama xarit bu sincère bi. Bi nga xam ne du ma taqoog moom. Mooy sama wéttalu xol. Du ma ci yokkat, du ma wor. Kon alquran ci Sëñ Tuubaa ndeke du texte rek boo xam ne jaamit la. Waaye àndandoo ruux la buy dund. Kitaabu ko diini wa huwa xilli. Te alxullatu lu am solo la. Gis nga Sëriñ Tuubaa, damay gis ne ñetti baat da koy jëfandikoo ci ñetti barab. Alxillu ak xibb da koy jëfandikoo ci ñeenti barab. Day wax ne Yàlla xaritam la, soppeem la. Waaye day wax ne Seydina Muhammad xaritam la, soppeem la. Ba ko ñetteel day wax ne weeru koor soppeem la, xaritam la. Ko dem ci yaa xarit gis ko. Waaw, ñeenteel ba nag muy wax ne alxuraan soppeem la, xaritam la.
Xam ne ñeent yooyu la.
Waaw, ci laa gis mu
Yàlla, yonente bi, alxuraan
ak weeru koor. Waaw. Yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa xablu kunta tabibi. Yaa kitaabal karim, yow téere bu tedd bi. Anta yow képp rek dong habibi yaay sama soppe. Wa xalili yaay sama xarit. Waaye nag yaay sama docteur. Kon alxuraan mi ngi noonu. Waaye mu teg ci wa muunu si. Yaay sama wéttal. Yaay tax du ma wéet. Yaay tax su ma wéetee ma am dalu xol. Muunu si mooy liy feesal sa xol ba ak stabilité boo wéetee ci Yàlla. Kon alxuraan mooy wéttalu Seexul Xadiim ci wéetaayam, ci tumurankeem, ci jihaatam lépp. Mu ne hadaani nag bihil haadi. Hadaani gindi na ma. Bihi ci moom alhaadi aji gindi gi. Yàlla mi aji gindi gi moo ma gindee ci alxuraan. Hidaaya gii nag hidaaya saamila la. Hidaaya gu mat la. Ci wàllu pas-pas, ci wàllu jikko, ci wàllu comportement. Bihi googu day dellu ci alxuraan. Hadaani bihi. Hadaani gind ma bihi ci moom alxuraan alhaadi aji gindi gi. Aji gindi gi fii nag mooy Yàlla mi nga xamee ne mooy gindee. Hidaayatu tawfiq. Xam nga ñaari hidaaya dafa am ci alquran. Hidaayatu tawfiq ak hidaayatul irshad. Irshad yonente bi moo ko moom. Hidaayatul tawfiq sun borom moo ko moom. Kon hadaani bihi lhaadi. Waaye mu ne wa nafsi nag bihi sakka. Kon alhaadi turu Yàlla la. Zaat mooy nafs bi nga xam ne mooy al amaar bi su ak alawaama ak al mutmina wala bakkan yëpp rek ba bakkan yëpp jeex. Kon Sama bakkan bi ci moom Alxuraan zakka ci la selle. Te xad aflaha man zakkaaha. Kon ci la ko Yàlla sellale, ci la ko Yàlla aarale. Kon bayit bi rek doyoon na sëkk ñu xam diggante Sëñ Tuubaa ak Alxuraan. Ne Alxuraan mooy diineem, mooy soppeem, mooy xaritam, mooy sababu gindeem, gindikoom. Te ci moom la ko Yàlla setal, sellale bakkanam. Du téere bu ñuy jàng rek, waaye méthode de vie la. Accompagnant spirituel moom la ci Sëñ Tuubaa, waaye tarbiya saame la. Moom la. Kon Cheikhul Khadim diggam ak Alxuraan mi ngi noonu. Mu def ci Alxuraan loo xam ne yaakaar naa ñi ko def bariwul. La ci njëkk mooy mu jël ay aayay Alxuraan di ko tënkee ay xasiida.
Waaw.
Faatihatul kitaab tënkee na ko ak xasiida. Suratul faatihat makkiya, madaniya, tënkee na ko ak xasiida. Nga xam ne loolu dafay dugg ci ñi wax ne Faatiha dafa wàcc ñaari yoon, bi Makka, bi Madina. Mu bëgg a saxal loolu, moo tax mu tënkee xasiida gi Faatiha ko jóg Makka la, waaye ko jóg Madina la.
Xam ne ñaar yëpp ñu tëgg na ci xasida.
Waaw, tëgg na De, ñoom ñaar la boole.
Makka yi ak Madina. Ñaar la boole Ah, genn xasida.
ci benn xasida. Waaw, kon boo jàngee nag xulumul Quran ba dégg ñu ne dafa wàcc ñaari yoon, kon da ngay xam ne sëñ bi moom ànd na ci loolu, moo tax mu tëggee ko noonu. Waaye alhamdulillahi rabbil alamin, mu tënkee ko ay xasida yu bari. Arrahmani rahim, mu tënkee ko ay xasida. Maliki yawmi din noonu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in noonu, ihdina siraat ba mu jeex. Mu tàmbalee alif laam miim ba yooyu yëpp jeex, ba ci falax ak naasi, ay yu ci bari tënkee na ko ay xasida. Am na ci yu ñu miin mu génn, waaye am na ci yoo xam ne miinuñu ko mu génn, man sama ba tege na ci. Kon xasida yu bari, ay yu bari la sëñ bi tënkee Alxuraan. Ba noppi nag mu jël nag Alxuraan ci ñett bay tënkee ko Alxuraan. Allahu min kulli karimin.
Waaw.
Boo demee ca téereb Cheikh bi Sëñ Abdou Lahad dajale woon xikma bi, gis nga dama ko fa saraaye, dama ko fa leerale, wane ne mi ngi ci jublu allahu gi mooy jàpp inma sabilu.
Waaw.
Moo jàpp alif laam miim.
Waaw.
Alifuk ñaareel gi moo jàpp inma sabilu. Waaw gi moo jàpp wala tujaadiloo. Ca saraaba mi ngi leeral ne képp kuy jàng Alxuraan ci ñetti isib, da nga am yaqiit, da nga am, wax na ci yu baree bare, doo ko gaaw a, doo ko fàtte boo ko mokkalee. Wax nañu bañ déggee baatu merci rek, ñu yaakaar ne sëñ bi foofu baatu tubaab la ci wax. Te merci googu sëñ bi jublu ci baatu tubaab. Jànginu Alxuraan ci ñetti fan la ci jublu. Maam Cheikh Ibra Fall la ko joxoon, jox ko ne ko na xool ku ko firil. Di ab diir bu yàgg maam Cheikh Ibra Fall indi ko, mu firil ko ko ñetti bayit yi. Midaadi wa aqlaami, miim gi mooy midaadi wa aqlaami wa qalbi wa jusmaani. Sëñ bi nee na ca saraaba mi ngi ci tàmbali bopp Baqara, mooy mufli, alif laam miim ba ci muflixoona. Rabaax yi kitaabun jaana min mi ngi ci jublu radiyallaahu anhu wa radu anhu ci innama sabilu. Siin gi wa kafa billahi shahidan ci wala tujaadilu. Sëñ bi nag tëgg ci nag ak salaatu ala nabi, indi ci ñetti tur Yàlla. Ci midaadi wa aqlaami wa qalbi wa jism, indi ma wax ne badi ni sax rabaaxi kitaabun jaana min ata min rahimin lam yasal sukkuur yi lillahi fi dar wa do ala yaa malikal mulki, yaa rabbal alamina, yaa shakur. Miim gi ñaan merci muy yaa malik mulki, raa gi yaa rabbal alamina, siin gi yaa shakur. Mu indi ci ñetti tur yonte bi, salli wa salli wa barik ala sayyidina Muhammadin ar rasul ash-shafi. Kon Cheikhul Khadim lu ne def na ko ci Alquran. Anabtumul yawma bilaa kii moom itam noonu la ko def, jànginu Alquran ci 20 isib. Am na mag ñu mu ko daan diggal. Waaye sëriñ bi demaat ba ci biir indi ci Nuuru Daarayni jànginu Alquran ci subha bi.
Subha, subha, waaw.
Waaw, moo tax mu tudd ci ay saari Alquran ci buntub dikrul baadi wa iraadil kulli. Voilà. Ali Imran awayta nii ni nuunu nisaay gi mu indi ko ci bayit. Mu dem ba ci biir mu tënk ko nag, naj ko ci benn bayit.
Fataxta li baabal xuyóori ba béy du àggee. Nga xam ne fa ak fataxta ak baabul xuyóori moo jàpp bàqara noonu la ko topp.
Waaw. Xuyóori mu xalaxa.
Waaw.
Baabi suuri waxaa nin xalaxa.
mu Waxa waaw. Béy boobu ci la naj nag loolu mu doon wax. Léegi nag da ngay dégg murid naan secret soppun taqi laa soxla. Ñu di ko wër fu ne, mais man damaa jàpp ne baat bi dañ koo defar ba du soppun taqi. Subhun taqi abwaaba kulli naarin.
Subhun.
Waaw, taqi abwaaba kulli naarin tajuudu bi dirhami wa dinaari tufiidu kulla man lahaa tadabbara bi kanzi daarayni haysu tabara. Muy jànginu alquran bii ñuy jàng soppa bi, mu ne day fekk bunti sawar yëpp, day joxe tërëm, day joxe dinaar. Li tax nga xam ne lu ñuy jàng la, du lu ñuy wird. Tufiidu kulla man lahaa tadabbara, day jëriñ képp ku ko def tadabbur. Alquran la ñuy def tadabbur. Bi kan si daarin nag ci ndam mi ñaari kër yi haysu tabara. Nga dégg ba ci mu naan man yetluhaa li haajatin, ah kon lu ñuy wird Ku ko jàng li haajatin tuqada bilaa sakkin.
Déet.
Nga xam ne nooru daari ni des na ko jàng juróom-ñaari xaaj di ko boole suppa boobu. Moom moo ma ko joxaat, jënd téere bi ak téere bi Sëñ Fàllu jox ma ko. Boo ñëwee sama kër moom la mbind ma moom ci bind. Nga xam ne kon lu wér la, lu wóor la. Bi loolu jeexee nga gis Sëñ Tuubaa indiwaat ci alxuraan ci geneen wet. Mu indi nag ataabalil war kal awtaani.
Waaw.
Gis nga foofu saari alxuraan yi bay bu ci ne benn saari alxuraan la. Auzu billahi, bismillahi rahmaani rahim, fatiha, baqara ba ci minal jinnati wan naas. Loolu nag bokkut ak nag xasiir yi mu def nag di ci def tawasul ci alxuraan. Taysirul xasar, xasir mu asr mamul, taysir bi ñu min nii. Bokkut ak yeneen yi nga xam ne da ciy wax rek ngëneelu alxuraan képp. Yooyu yu bare bare la. Kon mbindum Sëñ Tuubaa alxuraan da ciy am wàccuwaay. Alxuraan.
Buur bi boroom ngëneeli borom bi tabaaraka wa taala ca moom la bàyyi ko jaar ci Seydina Jibril mi gën ci malaaka yi, ñëw ci Yonent bi alayhi salaatu salaam mi gën ci mbindeef yi, wàcc pàkk bi gën ci pàkk yi, waaye wàcc ci xarnu bi gën ci xarnu yi, wàcc ci xeet yu gën ci xeet yi. Ñi ko féete woo sax suñu borom Yonent bi alayhi salaatu salaam ne ñoo gën ci nit ñi. Nga xam ne kon moom léppam dafa taqoo ak ngëneel. Waaye gis ngeen bi mu ñëwee ci sëriñ bi diggam ak alxuraanu karim, ni mu ñu andilee sëriñ bi mbindam, ni mu ci jëfandikoo alxuraanu karim, muy loo xam ne macha allah secret yi bare bari feeñ na ci. Li ma ci gën a marqué nag mooy merci boobu mu wax ne sëñ bi jublu ci baal alxuraan. Da ngay dégg yéen sëñ bi mbindam yëpp benn baatu français moo ci nekk mi merci. Fekk merci boobu loolu ak sab'un taqi gis nga boobu itam beneen geneen dégg la boo xam ne bu am solo la. Ndax subu boobu maa ngi nuyu sëñ Abo Basmor, barki démb rek envoyé na ma benn baax bu soxna Fatja boo xam ne gis naa sëñ bi jox ko ci ndigal, wax ko fa muy tàmbalee dibéer, fa muy yem altine, fa muy yem talaata, àllarba, ba ci aji ba ci ca gaaw ba ci def fa mu tàmbalee fa muy yem. Muy lu am solo loo xam ne kon sëñ bi da ci daan joxe ndigal, macha allah, muy lu am solo. Xam naa dañ jël siwaat ci moom incha allah. Bu ko defee nag bu ñu jël siwaatee mu ñëw ñu ci bis yu mel nii ak njëriñ yi nga xam ne am na ko ci xeet yi. Kon Baye Sidi, ci yow la ñuy dellu siwaat incha allahu. Yaa ngi woon ci lu am solo muy relation extérieure. Léegi nag day mel ni defoon ngeen jéego bu njëkk ba ci ñi ngeen war a dem ñëpp, ngeen yëgal leen ko ba fi ne daa mel ni ne nga woon lu mel 90% seen taxawaay defoon.
Sëñ Bassirou Touré rek ci ak di ko jéggalu ci toogaay bi, ndax suñu kilifa la, wala ñoo toog ci kaw ak moom, waaye ngant li rek moo ko waral. Di wax rek ne liggéey bi gën a yomb, mën naa wax ne moom la ñu romb yëgle gi. Waaye nag phase bi ñu toll nag mooy nosin wi nga xamante ne bii ndigal li noonu lañ ko fas yéene jëfee. Relation extérieure dafa bokk ci li koy suqat ak li koy dëgëral ba lenn luy jàdd yoon du ci am. Kon ñu ngi yëgal ñëpp ne Sëñ Xamsatu dafa sàkk ay jëwriñ yoo xam ne ñoo koy wuutu ci liggéey bi sur le terrain, muy sëñ Moustapha Mahmadan ak sëñ Youssou Diop. Ñoom daanaka saa su ne ñi ngi saytu liggéey bi ci fànn yëpp. Amul benn commission boo xam ne la ngay def jàpp nga ne na nga xalaatee rek noonu koy defee. Ñu taxawal nag benn carte générale boo xam ne ci la ñuy saytoo liggéey bi. Carte générale bi sëñ Cheikh moom sëñ Amsatu, ku ne xam ne ne moom jàmbaari sëñ Amsatu la joo xamante ne bii waxtu ne Foo ko séen rek xamal ne sëñ baa ngi ñëw. Moom fa la yéen bu set mu ci kër sëñ Tuubaa gi ak sëñ Mourtala Sey di secrétaire général Hizbut Tarqiyyah. Kon ñii ñoo superviser quartier général bi. Ñu am nag lu ñuy wax service administratif boo xam ne moom lépp luy commission, ndigal li bàyyeekoo ci kilifa yi te ñu njëgal la ko, na nga ko xalaatee fa nga koy wàcce waat avant ngay jëfe. Mu am nag ay instance yoo xam ne dañ koo taxawal ngir waxtu ne liggéey bi yëgoo di ci am. Ndax ñetti barab yoo xamante ni bii ku ci ne dana daa ber nga fees jumaa ji, buñ ñu boolee ñu doon benn. Loolu yaakaar naa ne bokk na ci xar baax yi nga xamante ne bii alxuraan feeñ na ko. Kon li mu wax ne alxuraan mooy zikkar laay, mooy xasida, feeñ na ci ndigal li, ndax dañ ko boole mu doon benn. Kon boole gi ñu ko doon benn war naa moo tax ñun ñëpp ñu ànd maase daje ci penc mi, defal sëñ bi li mu bëgg te dara du ci yàqu. Moo tax ñu nosee ko noo xamante ne bii ci plan d'aménagement bi nga xamante ni génn nañ ko, ndax waa aménagement ñoom ñooy exécuter orientation yi, waaye ndigal li leen jox mooy ñu xaaj jumaa ji li ko wër ci ñetti xaaj. Nga xam ne biir jumaa ji ak yokk yi mun nañoo wax ne ñi yor ëxlu alxuraan ñoom ñooy féetewoo ci biir. Nga xam ne ñoom foofu la ñuy toog, seen lépp dañ fekk ñu fas yéene jëfe ndigal li. Sow bi ak penku bi ak kër yi wër jumaa ji, waa ëxlu alxuraan ñoom ñoo fay ne.
Ahlu xasida.
Ëxlu xasida ñoo fay ne. Penku bi ci diggante jullikaay it bi jëm armeel ya, foofu la Baay Faal yi féete. Nga xam ne kenn ku ci ne dogal nañ la loo xamante ni bii waa plan d'aménagement ak waa plan de circulation buñ dikkee loolu la ñuy surveiller.
Incha Allah.
Waaye it jumaa jëpp occupé wuñ ko. Am na plan de circulation.
Waaw.
Fu nit ñi jaar, foote yi jaar, fi ambulance mën a jaar, ak ay barab yoo xam ne dañ ko bàyyi muy ay poche yoo xam ne dañ ci jublu mooy mënuñoo fatt fépp.
Di bàyyi Bàyyi waal xel julli ajuma gi dama bis ajuma la.
Kon liggéey la boo xam ne. Julli ajuma ji it buñ ci dikkee bàyyi nañ ci xel. Waaye li ci am solo rek moo ñu xam ne commission bu ci ne chaque jour am nga ku la teewal ci kër Sëñ Tuubaa bi. Commission bu nekk it ñi ngi composé mooy ñi nga xamante ne bii ñoo bokk ci mbooleem daayira yi séq liggéey bi yëpp. Nga xam ne kenn ku ci ne fa nga jógee ñëw bokk nga ci benn commission. Amul benn commission boo xamante ne bii dañ ko bàyyi benn daayira. Ndax boole gi ñu sëñ bi boole, kenn ku ci ne yor nga loo xamante ne bii sa moroom mënu koo ñàkk. Te boole gi ñuy boole moo tax nga mun koo xam. Kon day mel ni sëriñ bi ci ndigal li mi ngi ñuy boole pour ñu ànd waxtu wu ne di sàkk ngërëmal Sëñ Tuubaa. Kon nga xam ne 15 commission yi nga xamante ne bi taxawal nañ ko, commission bu ci ne sëb liggéey lay tax mu yëwén, lay tax mu defee ñu defee ko ni ko kilifa yi bëggee, lay tax nga am ci résultat. Loolu diggante relation extérieure ak commission yi ñoom ñoo koy sottali. Sëñ Cheikh Ndaw mi.
Sëñ Cheikh Ndaw, waaw.
Mën naa wax ne bu baax léegi amul chaque 10 minutes maa ngi dañ jokkoo, ndax lépp lu mu soxla, bépp blocage bu mu am, faaw mu ñëw ci ñun, ñu ànd ko ak moom ngir liggéey bi bañ am benn gàllankoor. Ñoom ñi nga xamante ne bi ñoo yor wàllu hygiène, ñoom it la même chose.
Macha Allah.
Ndax camion yi ñëw ak la ñuy soxla diggante sous préfecture, diggante commune, ñooy dox suñu diggante bi.
Incha Allah.
Loolu nag dafa maase ci mboolem commission. Amul benn commission boo xamante ne bi tey jii la yëwénal si liggéey, amul ci loo xamante ni relation extérieure moo ko war a mottali ànd kook yow ba liggéey boobu mën a taxaw. Mu toll nii jumaa ji dañ fa mbaar, amul benn mar bu ñu bënn. Lay tax duñ bënn mar bi, faaw ñu dem ci waa Ageroute wala ci wàllu énergie, ñu abal ñu seen xeer yu mag yooyu ñuy baaree bloqué bi pour ñu mën ko ñu mën a téye mbaar yi.
Mbaar yi.
Te loolu suñu doon ni suba bu ñu xëyee maa ngi moom mi loo ma doon suñu yitte fexe ba lu ñu soxla ñu sotti. Kon day mel ni relation extérieure liggéeyam day doog a tàmbali. Waaye li ci ëpp solo moo ñu xam ne nos gi nga xamante ne bi nos nañ ko liggéey bi ba kenn ku ci ne la ngay def.
Micro ma jege bàyyi si bi.
Ku ci ne la ngay def ñu xam ne dañ la ko digal, te loo ci def it lu ne nga indi ko ca kilifa yi nga xamante ne bi ñoo koy liggéey. Loolu mooy nos goo xamante ne bi lu ñu am moo ko mën a may.
Incha Allah.
Jumaa ji mën naa xat ci li fa war daje, waaye xol yi nga xamante ne bii ñooy defe liggéey bi, bu nga ko yaatalee bu kenn ku ci ne sa morom gën la sa bopp, yaakaar naa ne liggéey bi dinañ ko mën jëfee. Ñi ngi bàyyi ko ci région yi it dañ xam ne am na ci ay matuwaay yoo xam ne dañ koo jël.
Waaw.
Kenn ku ci ne Doo jógee région bu la neex rek am foo jëm, déedéet. Région bu ci ne, avant nga ñëw xam nga fa nga war a wàcc.
Ah, nga xam ne kon région bu ne am na fu ñu leen jagleel, fu ñu war a nekk.
Loolu xam naa bis bu ñu amee occasion invité waa culture, ñu yor wàllu xasida yi, ñoom bu ñu dikkee dinañ leen région bu ne di wax ne ni waa Dakar fa ñu ne bokkut ak waa Louga, waa Louga fa ñu ne bokkut ak waa Saint-Louis, ba ci waa Ziguinchor, ba ci waa Thiès, fenn ku ci ne am na fu la dogal foo xamante ni bii fa nga war a baas. Sonorisation bi it, baas bu ci ne ak kër gu ci ne dana am sono, waaye dañ fexe ba sono bu ne yem ca barab ba mu yem. Kon day mel ni parfaite organisation boo xamante ne bii dañu koo nos te duñu bàyyi dara. Loolu moo nu mën a may ñu mën a liggéey liggéey bi ci liggéey wu sell, ci waxtu wu sell. Kenn ku ci ne fa nga tàmbalee ak fa nga yem doo ci bàyyi dara. Loolu lépp nag day liggéey boo xamante ni bii li ñu ko may mooy nos gi nga xamante ni bii kilifa yi santaane nañ ko, diglu ko ci. Ñoo ngi ñaan képp koo xamante ni bii dénk nañ la ab liggéey ci biir bis bi, nga fexe ba nosin woowu sàmm lañu ko ba mu nekk loo xamante ni bii dana sotti. Bu loolu noppee it, kenn ku ci ne jumtukaay yi nga xamante ni bii lijjanti nañ ba teg ko si loxo, jumtukaay yooyu ñu saytundoo ko ba delloowaat ko seen borom, ndax jumtukaay yooyu bagage Sëñ Tuubaa la. Ndax saa yu ñu ko soxlaa amul kenn koo xamante ni bii yaa ngi ñuy abal bagage muy sono. Fu mu toll nii ñu yor sonorisation ci yoonu murit te nekk ci département bi, ñoom ñëpp ku ci ne boo amoon événement àjjuma ji jëm it bàyyi nga ko da ngi jëfe ndigal li. Kooku nag bu ñuy abal la sa matériel war nañ ko mën a fonk. Transporteurs yi seen oto la ñuy joxe, ñu yor auto vidange joxe yoo xam ne buñ ko endommagé sàmm rek, waxtu li ñu bëgg ci liggéey bi dinañ ko mën a am.
Macha Allah, jërëjëf Baye Sidi, macha Allah, day mel ni taxawaay bi am na solo lool, macha Allah. Ñi nga xam ne ñoom ñooy bokki taalibe bi itam, jàpp naa ne ñëpp wuy si nañu woote bi nga xam ne woo nga leen ko, waaye recommandation yi nga xam ne jox nañ leen ko ci mbooleem bagage yi nga xam ne day dellu di ñëw ci bis bi te war a delluwaat fa mu jógee, ñu war koo sàmm moom delluwaat ci na nga xamee noonu la war a demee, bañ a am benn rëq-rëq. Loolu tam jàpp naa ne dina ci bàyyi xel incha allahu. Bu liggéey bu am solo boo xam ne tabarakallahu Baye Sidi leeral na ko. Kon Baye Modou, dañuy ñëw ci yow. Yaa ngi doon leeral ne liggéey bi avant la ak pendant ak après. Kon day mel ni kon avant bi ñëwoon nga ci, pendant bi, waaye après bi nag ci nga nekkoon di bëgg a wax. Incha Allah dañuy bàyyi kon nga ñëw ci après bis bi, nan la waa kuréel gi war a taxaw incha Allah.
Jërëjëf sëñ Cheikh, di sant sëñ Bassirou ci kàddu yu kawe yu tedd yi nga xam ne matale yi dafa jëm ko ci sëriñ bi ak alxuraan. Yàlla sëñ bi fayal. Sëñ Bassirou leeral sant nañ ci baax a baax. Waaw, noonu dañu waxoon, dañoo wax ni dafa avant, pendant, après. Avant bi tuuti laa ci dellusiwaat.
Micro bi ne nay jege Baye Modou, waaw.
Avant bi lépp ci liggéey bi.
Man daa fay mën a taal ko micro bi. Ñu fàttaloon mbokk yi ne ñoo ngi ci jataay bi nga xam ne daa bokk jataay yi ñuy waajalee bisu alxuraan ak xasida ak zikrullahi bi nga xam ne ñu ngi koy waajal ak juma ak jàmm incha allah le 13 février fii ci jumaay Tuubaa ji. Ñu fàttali mbokk yi numéro bi nga xam ne ci la ñuy dugal addiya yi muy 77 465 30 30, 77 465 30 30. Baye Modou, bismillah.
Waaw, dama doon wax ni noo ngi sant sëñ Basiiru ci kàddu yu leeral yu tedd yu kaw yi nga xam ni yëkkati na ko ñu ci sëriñ bi ak alxuraan. Yàlla nañ ko suñ borom fayal. Di waxit ni sëriñ Sidi Samb lii mu leeral am na ci solo lool lool. Ndax ñun suñu liggéey am na avant, am na pendant, am na après, comme ni ma la ko wax. Waaye lu ci ëpp nag mooy li jiitu bis bi. Moo tax ñuy def appel ci abraar yëpp ak képp ko bokk ci commission hygiène. Alxames nañu def mobilisation exceptionnelle ci kër sëriñ bi. Ndax nii li nga xam ni lim nañ ko ni barab yi ñuy war a defe liggéey bi. Faw yaatu, dafa yaatu, ndax ginnaaw bu jëlee biir jumaa ji, waaye biir kër njabootu sëriñ bi ak biir kër sëriñ mag bi ci boppam, fépp fu ne Gars yi war nañ fa def ay aménagement. Fu ñu aménagé faw dañ fay taxawal bis bi, liggéey bi. Man nag foofu yëpp dañ ko war a yeesal. Bon nag loo tax may def appel, ñu am naa ñu ngi ñuy dégg ñu si bari ci abraar yi. Alxames ku añ incha allah na nga jubal si kër sëriñ bi, ndax mobilisation bu exceptionnelle lañ bëgg a def. Xam ni fépp fu ñu jaaroon dibéer dañ fa bëgg a jaaraat. Ba nga xam ne bu ajjuma bu xateet fekk lu ci la war a def lépp lu def nañ ko. Waaw, après bi maanaam danoo xam ni dibéer yi ci tegu, incha allah dañoo fas yéene waat, ndax ñëpp xam ne ni mu événement bu toll noonu boo amee faaw dana laaj yeesalaat, ndax dëkk bi day taq biir kër sëñ bi ak li ko wër ak li wër penc mi yëpp day taq. Bon nag incha allah dana fas yéene waat dibéer nan ko defoon ci dibéer ji jiitu, ñu defaat ko dibéer ji nga xam ne moo topp ci bis bi. Mobilisation lay doon, def investissement humain, fépp mu ñu war a setal danañu ko bale, buub ko, fobeere ko, dajale ko, ànd ko waa Sonaged, def ko ci poubelle. Ñun daal ni ma la waxee, suñu mission daal mooy lu tax la ñu bañ a gis. Setal dëkkub sëriñ bi, ndax dëkk yi nga xam ni bitim réew boo fa demee du mënee su fa for bant. Dëkk yooyee, dëkkub sëriñu Tuubaa bi gën na ko 100 000 yoon. Bon nag dina war a góorgóorlu bu dëkk bépp pour le moment mënugul a setit. Li nga xam ne mooy li wër jumaa ji, nañ fexe ba dara dara bant du fa taxaw.
Macha allah.
Loolu nag ñëpp ci war a jàpp. Bu kenn jël butéel sànni, bu kenn jël taas à taas sànni ko. Lu mu mën a doon da nga koy def ci barab. Bu ñëwee ñun ñu dajale ko yóbbu fa ñu ko war a yóbbu. Leneen li may préciser ci ba tey ci wàllu cet gi, dañoo seet ni diggante kër sëñ Saliou ak sëñ Mourtala, roq boobu jëm ayno, da ci am ñu xaw a sàggan ñoo xam ne léeg-léeg dañ fay def lu noona. Ci boobu barab boo xam ne waxuma ñaari kër yi dooy borom tuwaay yi ko seq rek, waaye jumaa ji mu jàkkaarlool war naa tax ñu war ko suturaal. Fii ne dafa tax di dibéer ju yàlla sàkk dinaa fa yónni benn équipe boo xam ne loolu mooy si liggéey, mooy yeesalaat ko. Waaye bu ñëwee di wet fekk melaat noonu. Loolu nag bon noo ngi koy appelé ci bokki taalibe yëpp ñu bàyyi ci xel. Jumaa ji li ko wër daal nekk na mooy xolub dëkk bi. Fuy set ci àdduna foofu ko war a gën a set. Fuy set ci àdduna la wax. Ginnaaw Màkka Madina, fii moo ko war a gën a set. Danoo am kenn amut, am na kenn amut muy daam. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Baye Modou, macha allah, taxawaay bi am na solo lool. Moom itam macha allah ñu ngi ñaan mbokk yi ñuy déglu ñëpp rek, yooyu nga xam ne sàkko na ko ci mbokki taalibe yi ñu bàyyi ci xel. Mooy day mel ni ñëpp leen war a jàppale ci set gi. Kenn warta naan sa butéel sànni, kenn warta naan sa kaas asita sànni, kenn warta jël sa ndox sànni. Waaye comme ay poubelle na fi nekk, dina am mbokk yoo xam dañuy yor ay saako di wër ngir yu mel noonu ñu koy récupérer. Kon ku ci noppi rek ci li ngay def, na nga xaar ba mbokk ñëw nga jël ko mu def ko ci saakoom, dina gën a noppal liggéey bi. Béréb boobu wax itam nag day mel ni loolu moom ñëpp ko seetlu, ñu bari seetlu nañ ko, mooy diggante kër Sëñ Saliou, kër Sëñ Mourtada. Day mel ni am na ñoo xam ne dañ fay def lu jaarul, wax na dëgg, léeg-léeg nga romb fa fekk mu doy waar lool, te diggante ñaari kër yi ak ni mu jegee jumaa ji, barab bu mat a war la moom itam, bu mat a bàyyi xel incha allah moom itam ci wàllu googu. Kon Serigne Cheikh di ñëw ci incha allah, yaa ngi woon ci wàllu aménagement, muy baas yi nga xam ne yéen a ngi koy waajal mu jëm ci mboolem barab yi nga xam ne ajana baas. Yaa ngi doon tuddaale nag kër Sëñ Tuubaa yi nga xam ne wër na jumaa ji ak mboolem barab boo xam ne boobu mbooloo dina fa daje rek. Baye Si itam mi ngi wax léegi ci relation boo xam ne am ngeen ko ba ànd liggéey bi àndin woo rafet boo xam ne mi ngi dox na mu war a doxee. Kon loo ci war a dolli incha allah.
Waaw, xanaa dañuy jégluwaat rek kàddu bu baax a baax, di siyaar Cheikh Mamadou Bachir, di ko ñaanal tawfeex Sëñ Tuubaa ju sax dakk ci jëmm bi, di sant bokk gën bokk moom jotaay bi, ñoo ngi ciy sant Sëñ Tuubaa bu baax a baax ci leeral am solo yooyu ci diggante sëriñ bi ak alxuraan. Kon noo ngi lay ñaanal gën a yàgg loolu te gën a wér. Waaw, sëñ Joxaan, day mel ne wàccaay bi moom noonu ma la ko waxee rek, moom bañ ko yëgee dañ Dañ ciy daal di sóobu ci saasa. Nga xam ne jëmmi biir jumaa ji lañ tàmbali. Saytu ko. Ci la fa war a dem. Nga xam ne dafa doon liggéey boo xam ne day mel ne at yi yëpp ñoo ngi koy def. Day mel ne nag saa su ñëwaatee day mel ne dañ koy yeesalaat rek. Ndax liggéeyu sëriñ bi daa baaxoo. Waxtu jot day gën a dolli ku jëm kaw. Day mel ne dañuy gën a yeesalaat rek, gën a dolli, daal di gën a dox jëm ca kanam. Nga xam ne mooy biir jumaa ji. La fa war a nekk ci tànt, ñu saytu ko ak li ko wër. Bu noppi it day mel ne it fépp foo xam ne baas war na faa dem, ndax dafa am ñoo xam ne ay borom yéene lañ. Dañuy ñëw ci liggéey bi am yéene indi seeni xéewal. Am ñoom dañuy soxla ay baas, lu ci mel ne médecin yeeg ak ñeneen ñi nga xam ne dañuy liggéey ci biir liggéey bi, nga xam ne ñoom dañ ci am taxawaay yoo xam ne dafa ràññi ko lool. Ñoom it képp ku bëgg baas ci aménagement ngay ñëw, nga xam ne boo ñëwee dana ko toppatoo.
Incha Allah.
Site ba nga nekk dañ la ko toppatoo. Nga xam ne li ñu bëgg dañ koy nosee noo xam ne mooy nit du jël baas rek yóbbu fenn. Waaye da doon loo xam ne boo bëggee da nga jaar ci comité bi, comité bi jox ndigal waa aménagement. Bu ko defee ñoom ñu mën laa aménager site boo xam ne la nga ca bëgg lépp, wàccaay ak lépp dafay mën a nekk. Loolu nag day mel ne liggéey bu njëkk bi loolu lay doon, nga xam ne mooy baas ko ak toppatoo ko. Bu demee bis bu jàll, la ca topp it mooy wàccaay wa ca toppaat mooy fexe ba baas yooyu dañ.
Waaw.
Nga xam ne wàccaay wu yaatu yaatu moom lay laaj. Nga xam day mel ne commission la boo xam ne day mel ne liggéey bi bu tàmbalee, day mel ne bu jeexee, day mel ne la ëpp ci liggéey bi day mel ne aménagement da koy jëlaat. Kon moom it côté boobu ñu ngi ci soññe bu baax a baax ci rawatina jëmmi wàccaay bi ñu bàyyi ko xel. Ndax day mel ne jëmmi bâche yi ñu soxla, day mel ne maam luñ ci gën a am doyut. Kon day mel ne foofu dañ ci lancé ab appel. Ñi nga xam dañoo nekk Touba, doon ab association moom dañuy saytu wàllu bâche yi, ñoo leen ci woo bu baax a baax. Képp koo xam ne am na bâche, te ni ko sëñ Sam waxee sànq, ndax day mel ne sëriñ bi boo xasee woote, day mel ne murit bu ne liy yéene mooy tàbbal aw ñaqam ci biir liggéey bi sëñ bi. Ku ci ne am na jumtukaay goo yor, jumtukaay goo da nga koy tàbbal ci biir liggéey bi. Kon ñi nga xam dañuy saytu yor wàllum bâche, ñoo ngi leen ci woo. Day mel ne am na ñu ci baaxoo àndal. Ñooñu nag ku ci ne am na wàccaay woo ak taxawaay boo ca def. Waaye day mel ne loolu rek doyut, waaye dafa war a gën a yaatu ba ku nekk mën ci gis boppam, ndax dafa doon liggéey boo xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha ñëpp la ci woo. Kon loolu it waa aménagement ñoo ngi koy soñ.
Fii itam ñoo xam ne ñoom ñëpp ñoom la ñu woo ci liggéey bi. Ku ci am bâche rek da nga xam ne mën nga ci liggéeyal Sëñ Tuubaa ci bis bi. Murit kat daa war a doon koo xam ne ndigal lu ñëw mu jàpp ne ca lay amee ngërëmul sëñ bi. Te ndigal li bâche yi mucc ayib. Waaw, bâche yi nee na bâche yi mucc ayib moom lañ soxla incha Allah, bâche yi mucc ayib. Bu dëppoo ak la ñuy def, macha Allah, macha Allah. Kon bokk ñu santaat bu baax a baax a baax rek Cheikh Amadou Bachir, di dellusiwaat ci yow rek ginnaaw bi nga xamee ne tabaarakallaahu andi nga ñu partie bu njëkk bi ci diggante sëñ bi ak alxuraanul karim. Day mel ni sëñ bi itam nag diggam ak bis yi nga xam ne bis yi borom bi tabaaraka wa taala la. Daa am moom itam relation bu yéeme yéeme yéeme. Shuhuri wa ayyaami gadan li shawahidun. Boo demee ba ci mel ni xam naa yu mel noonu sax doo fi nekk ba ci dugg, da ngay gis yu baree baree bari muy tudd bisu aljuma, di ci wax yu baree bari yoo xam ne da ko làmb ak yu ko suñ borom may, rawatina nooru daare ni sëñ bi tànn bisub aljuma boole ci ñett yi nga xam ne wax naa léegi ne bu ci nekk rek bu ci doon toog ba déwén di ci waxtaan gëneelam du jeex, muy kitaabati zikrun wa shukrun wa sadaat. Nga xam ne kon zikr boobu mu doon wax noonu suñ borom lama samihu zikra, nga xam ne kon zikr bi alxuraan doon ak zikr bi zikrullahi doon, alxuraan xasida daa ñëw doon kitaab xasaidi zikrun wala kitaabati zikrun, moom doonaa zikr. Bu ñu sëñ bi boolee yooyu nag sant ñu ko ci benn bis muy bisub aljuma, day mel ni ngëneeli bis yooyu ak def ci yu mel noonu, rawatina def ko ci ngën ndigalu sëñ bi, am na solo loolu ñu fàttali ko mbokk ci jàll bi incha Allah.
Jërëjëf sëriñ Seexuna, xam nga bis mi dafa alaa dawme wala bis bi ay gëneel da cee daje, yi gën da cee daje.
Wallaay ndeysaan.
Alxuraan mooy wax ji gën ci wax ji. Xasiide sëñ Tuubaa yi moom wàccuwaayam ak tolluwaayam ci boroomam ci rasulullahi moom ñëpp xam nañ ko. Zikrullahi la ci gën a màgg mooy laa ilaaha illallaah, te moom la Baay Faal yi di wax.
Dégg la ci sëñ bi wax ca tawru sixaar. Fa kul man adaama dikruhu mustaxdira fa raabihun wala yulaaqi kadara. Baat bi gën ci bi ñuy wax mooy laa ilaha illa muhammadun arsalahu ilah.
Afdalu ma nataqahu man yazkur.
Wan yaskur, waaw. Fa kul man adaama dikruhu fa raabihun wala yulaaqi kadara. Waaye nag bis biñ ko def mooy sayyidul ayaam, mooy sangub bis yi. Ci la Yàlla bind Aadama. Waaye ci la bis pénc sax di am. Kon yawmun mashhud la, muy bis boo xam ne bu ci dara xewutoo nit, malaaka yu bari danañ wàcc.
Allahu akbar.
Ndax alxames ca ngoon la Yàlla di yebal ay malaaka, ñu yor ay këyitu bic yoo xam ne argent lañ ko defaree, ak bic yoo xam ne nii or lañ ko defaree, ngir di waajal guddig ajjuma gi, guddig bisub ajjuma bi ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Allahu akbar.
Waaye nag ñu dolli ci nag fas yéene dundal bis bi ci yii nii. Te xam nga alquran kaaraange la.
Waaw.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla dana jéppi aw xeet, mere leen, ba yabal ay malaaka. Jël décision ferme pour ñu alak ñooñu. Waaye ñuy ñëw dégg ñuy jàng alquran wala daara di jàng, daara di jàng alquran, malaaka yi dëppaat. Suñ borom neen ah, dama leen santoon, lu tax defu leen ko? Mu ne dañoo dem ba jub ko dégg ay nit di jàng alquran, ñu dëppaat. Suñ borom yeddu leen ci loolu.
Allahu akbar.
Waaye Sëriñ Muntaxa, Yàlla ñu ko Yàlla fayal.
Amiin yaa rabbal.
Wax ngeen ne sànq bu amee lu ñu bëgg, ñu am lu ñu bëgg. Moom it leen rek la bëgg, mooy ñun ñu am lu ñu bëgg. Moo tax mu santaane bis bi.
Allahu akbar.
Te xam nga bis bi ci majaalisu dikri la bokk. Jataayu tudd Yàlla. Te yonent bi wax na ci hadis wér ne bépp mbooloo fuñ toog di tudd Yàlla, Yàlla day yebal ay malaaka ñëw inspecté jataay ba. Te Yàlla moo gën a xam la fa ne. Su ko defee buñ delloo, suñ borom laaj leen: lu ngeen fekk sama jaam yi def? Ñu ne ko ñu ngay jàng sa alxuraan, ñu ngi lay tudd, ñu ngi lay sikkar, ñu ngi lay nangam. Suñ borom ne ah, seede leen ne yow yéen samay malaaka ne ñooñee jéggal naa leen. Malaaka yi ne ko ah, suñ borom. Waaye ma dil siwaat ci Cheikhul Xadim, diggam ak alxuraan. Bi mu jëlee ay xasiida tënkee ko ay alxuraan, def alxuraan nii. Waaye xoolal yii mu tënkee allahu Muhammad alxuraan. Tënkee na ko ak xasiida.
Waaw.
Mu tàmbalee ci atlu kitaaballahi dil jamaali. Man Sëñ Tuubaa, waxtu wu ne, jamono ju ne, saa su ne, damay jàng téere Yàlla bi nga xam ne mooy borom taar bi. Tënkiwaat geen xasiida, allahu ansala alquran ala muhammadin. Yàlla ma wàcce alquran ci Muhammad. Mu ngi ko tàmbalee ajaabanil mujibu bil mujaabi. Waaye nga gis ñetti xasiida wala xasiida yu bari yu mu tënkee alquran. Benn bi mu ngi ko tàmbalee ufassirul quran bil munsali. Nga gisaat mu dem ba ci biir mu am xasiida gu mu tënkee alquran rafiqi. Alquran mooy sama àndandoo. Alquran mooy sama accompagnant. Waaye nga dem ba ci biir nga gis mu bind alquran habibi. Alquran mooy sama soppe. Yooyu yëpp day wane ni alquran mel ci moom. Ak gis nga am na xasiida gu mu tënkee alquran bi jaahihi. Moo tàmbalee ci atlu kitaaban xasiisan xaadali karama. Waxtu wu ne, jamono ju ne, saa su ne damay jàng téere bu tedd, téere boo xam ne wommatal na ma teraanga. Boo gisee ma naan nag waxtu wu ne, jamono ju ne, saa su ne, li tax ma di ko wax attaloo da ko def fixlu mu daare. Te fixlu mu daare day tegtale lu continuer, lu sax, lu dapetoo. Moo tax ma di ko firi noonu. Gis nga alquran ak dikru tënkee na ko ak xasida. Alquran mooy ak dikr bi ñu doon wax léegi. Moo tàmbalee ci allahu rabbul alamin arsala. Gis nga am na gum tënkee alquran fi safar. Alquran ci weeru safar moo tax mu ne aqriq liyal aada fi tilaawa. Yàlla xottil ma baax ci jàng alquran. Am na gum tënkee alquran allahu muhammad. Moo tàmbalee aqriq.
Liyal aadata fil xifsi wa fii mooy xabu bu njëkk bi. Yàlla xottil ma ak baax ci mokkal Alxuraan. Moo tax lii mokkal Alxuraan ci ay murit ak ñi koy jàng bis bu jot, ñooñu kenn xamul nuñ toll. Maanaam boo xoolee sëñ bi fonkam Alxuraan dafa mën a feeñ ci yu bari. Bokk na ci rek wirdu maaxuus wii nga xam ne daa bokk ca sart ya, mooy di jàng Alxuraan. Nga xam ne ku jël wirdu maaxuus, su weeru koor jotee nit ñiy naafila te mooy 10 rakka ci ñaari isib ak nisf. Loolu fi mu toll, ku jël wirdu maaxuus, loolu sart la ci yow nga di ko def bis jot.
nga dëkk
Te loolu li ngay naafila la bokkut ak li ngay jàng ci bëccëg gi. Te loolu sax nit ñaa ngi koy naw ci weeru koor, waaye sunu mag ñu baax ñi moom dañ ko tudde woon naafilay jigéen. Naafilay jigéen lañ ko tudde woon. Waaw, kon ñi mokkal Alxuraan nag laa wax, ñi mokkal Alxuraan sart la ci ñoom ñuy naafila noonu. Ku ko mokkulul nag nga def 10 rakka, rakka bu ne nga def ci lixlaas, ñetti lixlaas, mu wottee ko loolo. Alxuraan sëriñ bi daa bokk ci charte wi du murit. Ku mokkal Alxuraan gën ngaa néew, gën ngaa néew nga jàng ñetti isib. Ku ko mokkulul sa kemtulaay kattan. Waaye xoolal xasiida gi, Alxuraan allahu Muhammad, sëñ bi tënkee na ko ak xasiida. Sëñ bi tënkewaat na ay xasiida yu bari ci Alxuraan yoo xam ne baatub Alxuraan rek la koy tënkee. Kon diggante sëñ bi ak Alxuraan diggante bu xóot la, diggante bu ratax la. Gis nga, maa ngi gis fii juróomi xasiida yu sëñ bi tënkee Alxuraan tout court. Benn moo tàmbale ilaa sawa xal bi yantahi rahab. Benn mooy ilaya xut bi fadlikal quraana, Yàlla na nga jëmale ci sa ngëneel ci man képp rek dong Alxuraan. Beneen moo tàmbalee akramanil akram bil kitaab, Yàlla mi gën a tedd teral na ma ci Alxuraan. Bi ci des moo tàmbalee ij'al tilaawati fawqa kulli, na nga def sama jàng Alxuraan mu féete kaw mboolem jàng yëpp. Bi ci des moo tàmbale ij'al tilaawati ala ajri, na nga def sama njàng man Sëñ Tuubaa muy yool bi gën a kawe. Kon daal diggam ak Alxuraan sëñ bi wane na ko nu ne, defee na ko nu ko nu ne, nu ne sëñ bi wane na diggam ak Alxuraan. Gis nga sax ba muy dëkkaale ak Yàlla ci Alxuraan la dëkkale. Jaawartullah bi kitaab yi ilaa duxuliya jannatu jaawartu bil fulxaani rabbiyal muhin. Xasida ko nga xam ne mooy xaatimatul mataaf, mooy fin parcours bi. Nga xam ne sëriñ bi booba àgg na ba sës rëkk ci sun borom. Jihaad ji mu doon def sës jeex na, sës na rëkk. Course bi mu doon daw jeex na. Moo tax ñu tuddee ko xaatimatul mataaf. Ci at moomu la am maqaamam aljiwaar, doon jaarullahi. Waaye nag mu dëkkoon ak Yàlla jaaree ko ci Alxuraan. Kon sëñ bi daal nu ne jëfe na ko ak Alxuraan. Wax na ne ndonoom mooy Alxuraan. Wax na ne wëlëre na ak Yàlla ci ngoy Alxuraan te duma ko wan ginnaaw. Wax na ne ku may méngool ci Alxuraan laay méngoog yow, ku may noonoo ci Alxuraan laay méngoog yow. Digal na képp ko aju ci moom na jàng Alxuraan. Xadru sim. Kon jàng Alxuraan obligation la, warteef la, warugar la ci bépp murit bu yaakaar Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa moo la ko digal. Kullu muridin, bépp murit. Kon ñëpp dugg nañ sans exception. Bii yeloosu bépp murit boo xam nag wax ju garaaw nag. Xam nga bu doon kullu muridin yeloosu biya, waaye kullu muridin bii nga xam ne kon ñi ko mën a saxal mooy ñi aju ci Sëñ Tuubaa rek. Bii dafa def taqdiimu maa xaquhu taqiiru, loolu tufiidu alxasra. Kon bépp murit boo xam ne ci man képp rek dong nga aju, jaawalu ma ak dara, jaxasu ma ak dara, kooku moom jox naa la ndigal nga saxoog taqoog jàng Alxuraan. Kon ndigal loolu ku ko jëfe xamal ne yow sax aju Sëñ Tuubaa wér na, moo tax nga mën koo jëfe. Kon loolu dañ ko bàyyi xel. Kon Sëñ Tuubaa daal mi ngi noonu. Am na ci loo xam ne nag yeneen dimension la ci diggam ak Alxuraan.
May gi ko Yàlla may, moom loo gi ko Yàlla moom loo. Nee na muliktuhu hadisan wa sadaqa wa samanan bi nafiqa. Loolu beneen dimension la, xajul ci bopp ñëpp, waaye lu mën a xew rek Sëñ Tuubaa ko wax, ñun danañ ko nettali. Yàlla moomeel ñetti façon moomeel yi am yëpp, Yàlla jox na ma ko ci Alxuraan. Yàlla jox na ma ko kado.
Waaw.
Amul fenn fu Yàlla wax ne nangam du ma ko joxe. Yàlla moo bind, mooy aji tab ji. Lu ne moo ko sañ a joxe. Moo ko jox Sëñ Tuubaa. Nee na Alxuraan Yàlla sarax na ma ko. Ba moom ko moomee la kuñ sarax dara nga moom. Waaye nag Alxuraan Yàlla jaay na ma ko ma jënd ko. Mulaktuhu hadiyatan wa sadaqa wa samanan bi nafaqa. Te am na fu mu wax ne ci atum masasin ko Yàlla jox Alxuraan. Te boobu foofu njaarim la. Moo tax def na ci ay xarbaax, def na ci ay kiimaan. Sëñ Abdul Ahad radiyallahu taala anhu nettali na am na ko mës a bind ab kaamil, indi ko kaamil, jox ko Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa téye ko, ne ko sa kaamil woo na lool, waaye fa fari xan kasatum nga ca suratul Baqara nga fàtte sàdd. Sëñ Abdul Ahad ne wallaahi nasi buñ ko ubbee noonu. Kooku mooy Alxuraan. Wasalaamu aleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf Cheikh Amadou Bachir. Day mel ni jataay bii nga moom def ci Alxuraanul karim, tabaarakallaahu, ni nga ko waxee alaa daw mi, bis bu dee alaa daw mi, waaye jotaay bi mu njëkk alaa daw mi, ndax tabaarakallaahu andil nañu diggante sëñ bi ak Alxuraan, andi na woo xam ne nii yaakaar naa dina soññaat ñëpp ci ndigal li Sëñ Muntaxaa joxe, ndax day mel ni moom mooy borom Alxuraan, ndax sëñ bi moom mën Alxuraan te moom moo fi Sëñ Tuubaa, kon mooy borom Alxuraanul karim. Kon nag bu ñuy wooyee ci jàng Alxuraanul karim wala koog zikrullahi ak jàng xasida, te ngeen dégg léegi li mu fax léegi ci malaaka yi nga xam ne bu guddi jotee nay yor seen kayit yooyee ak seen xalima yu wurus yooyee di xaar kan ñu def salaatu ala nabi, ñu xëy nar cee yandu ba ngoon ci xasida yi. Day mel loolu itam jeneen tawfiix la joo xam ne tawfiix féetu ko, macha Allah. Baye Sidi, kon xam naa dañuy ñëw rek incha Allah ci li nga xam ne mooy kàddu yu mujj yi ak li nga xam ne moom ngay tënkaale ci loo xam ne war nga ko mottali.
Yaakaar naa jotaay bi moom am na solo lool. Li ci am solo rek mooy ñu xam ne suba am na ndaje mu am solo moo xam ne ak tour boo xamante ne bii bëgg nañ ko ànd ak waa protection civile.
Waaw.
Mooy ñiy saytu wàllu kaaraange doomu aadama yi ci événement yu mel noonu. Jublu gi du lenn lu muy lépp lu ñuy def daanu ko teg mënu see ñàkk, waaye bëgg nañ ko teg nag ci yoon woo xam ne dinañ xam ne ñi ngi sàmmonteeg fi jamono toll ci mboolem xeetu xarale yi nga xamante ne bii mees na ko jariñoo ba am lu sëñ bi bëgg muy ay ngërëmam. Kon foofu waa police dañ ci teew ak waa sapeur pompier ak waa santé, ndax dana am ay poste avancé yoo xam ne dana am li wër jumaa ji. Nga xam ne képp koo xamante ne bii am nga lu la dal ci bis ba, am na ay poste avancé yoo xam ne dinañ ko génne. Waaye dinañ génne it yoon yi nga xamante ne bii kenn waru koo fat ak yoon yi nga xamante ne bii dañ ko war a libéré, ndax mun ñëw baas yëpp. Kon réunion boobu suba ginnaaw tàkkusaan lañ ko bëgg a ànd ak waa protection civile pour mën a def benn tour ci mboolem site yi nga xamante ni bii yëpp war na jumaa ji ak li ko wër. Sant nag bu baax nag équipe bi nga xamante ne bii ñoo ànd liggéey bi, ndax relation extérieure dafay équipe bu yaatu boo xam ne dama ciy jukki ñenn ñi rek, muy sëñ Modou Bey ak sëñ Abo Dieng ak sëñ Mambay Guèye, nga xam ne première édition bisub tey liggéey bi daanaka waxtu ne kilifa yi suñu loxo yi lañ koy teg ñu koy rafetal, muy ñoo xamante ne bii saa yu ndigal li ñëwee sa saasa kenn ku ci ne da ngay tëj sa place ni ko Baye Fall yi defee, indi sa oto, carburant bi sax ak la ñuy nuyoo kilifa yi yëpp, kenn ku ci ne doo xaar doo tarat loxo, waaye dañ ko jàppee liggéey Sëñ Tuubaa boo xamante ne bii da nga ci sàkku ngërëmal Sëñ Tuubaa. Waaye di sant it ñi nga xamante ne bii ñoo assuré permanence bi, muy ñoom Saliou Diané ak ñoom Saliou Guèye ak ñoom Moustapha Guèye, ñi ñëpp dañuy ay ndaw ñoo xamante ne bii waxtu wu ne bu ndigal li tàmbalee bàyyi na seen yitte yëpp féete ci kër Sëñ Tuubaa gi ngir soxlaay commission yi, ngir commission bu ne boo ñëwee soxla soo am ñu mun koo saafara si saa si. Waaye sant sëñ Bass Ñaan mi nga xamante ne bii moom la sëriñ bi dénk kër gi, kër Sëñ Tuubaa gi. Xam moom it wax dëgg Yàlla war nañu ak yaatu goo xamante ne bii ci bépp condition boo xamante ne bii tax nañu mën faa liggéey liggéey bi yaatu. Sëñ Bassirou Ñaan may nañu ko ak sëñ Moustapha Dia ak sëñ Mourtala mi nga xamante ne bii moo yor bâtiment sëñ Mourou Badar bi. Kon daal ci tënk daal ñoo ngi sant ñëpp di ñaan nag Cheikhul Khadim gàtt nañu ba kenn ku ci ne yéene ji nga bëgg a am ci bis bi, ci jëf ci sa ñaq, jëf ci sa alal, jëf ci sa doole, nga def ko ci ba li sëñ bëgg am, te bu sëñ bëggee li mu am rek ñun ñëpp lañ bëgg mu am. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Baye Sidi, macha Allah ci taxawaay bu am solo boobu. Day mel ni ñu ngi fàttaloon bokk yi nga xam ne ñoo topp jotaay bi. Day mel ni sëñ Mouhalim mi ngi may xamal léegi ne dese nañ lu jóge 25 minutes. Kon day mel ni mën nañu wéyal ba ci kanam. Xam naa ne Cheikh Mamadou Bachir moom duñ doyal mukk ci waxtaan wi. Dina ñëwaat beneen tour boo xam ne dinañu andilaat incha Allah diggante sëñ bi ak alxuraan lu ci gën a yaatu. Bu ko defee kon dañuy jox Baye Modou ñu ginnaaw bi ñu fàttalee mbokk yi numéro yooyu nga xam ne mi ngi affiché ci écran bi ñu jàkkaarloog moom, 77 465 30 30. Numéro yooyu li ko tax a jóg mooy addiya ji nga xam ne moo jëm ci bis bi. Jàpp naa ne bépp murit foo mën a nekk te yëg ndigalul Sëñ Muntaxa yi nga xam ne mooy bisu alxuraan ak xasida ak zikrullahi bi, boo sañoon def ci sa dara lu mu tuut tuut ngir barkeeloo ko ci liggéey bi, ngir jàpp naa ne boo ko mënoon ñi fa nekk ñëpp yaa leen di berndeel. Sëñ Bachir wax na ko léegi, joxe nga lu ëpp tibum ñam jox ko murit boo xam ne day jàng alxuraan, di jàng xasida wala ñu def zikrullahi. Kon Baye Modou, kon ñu bàyyi la incha Allah nga ñëw ci li nga xam ne waroon nga ko andi te xañ na ñëwagutoon ci waxtaan wi incha Allah.
Waaw sëñ Cheikhouna, ñun day bokk na ci suñu kàddu yu mujj mooy di sant Cheikh Mouhamadou Mountakha, ñaan suñu borom fayal ñu ko, ndax murit bu nekk liggéeyal Sëñ Tuubaa nga bëgg. Mu defalee occasion boo xam ne mën nañoo sabab lu jéem a liggéeyal sëriñ bi. Ñu ñaan mu nangul na ko. Ba mu dem ba ca doom yàgg sët yi ak sëtaat ya. Nu sax ci dàkk di ko liggéeyal. Kàddu yi cant it mënu cee ñàkk it, maa ngi dënk daayira Hizbut Tarqiyyah. Ndax bu ko déggee commission bi tey lii agsi fii, muy relation extérieure. Démb ak tey ba tey yegg ci guddi ñu ngi ci di jokkoo ak ñoom. Yal na Yàlla defal ba li fekk suba. Loolu ñu sàkku ci ñoom ñëpp jàpp ni.
Incha Allah.
Ba nu am ni ko bëggee.
Incha Allah.
Bu ko defee sëriñ bi am ni ko ñu bëggee.
Tubarkàlla, jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf Baye Modou, macha Allah, am na solo lool. Appel bi mu lancé auto vidange itam jar naa yëkkati bu baax a baax a baax, ndax dëkk bi bari na loolu ñu ko am ci dëkk bi. Ñoom itam day mel ni ni ko Baye Sidi waxee woon léegi, maanaam déglu ndigalu sëñ bi rek moom la ñuy def. Saa yu ñu déglu ndigalu sëñ bi, ñu ko déggee lépp programme bi ñu mënoon am dinañ ko bàyyi jëmale ko ci ndigal la. Kon moom itam ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp ñu wuy si waa seen assainissement ñi nga xam ne ñoom ñor wàllu woowu. Bu ko defee mbooleem kër yi nga xam ne moo wër jumaa ji yëpp ñu fexe ba vidé ko, ak lépp loo xam ne wàllu cat la, ku ci yëngu rek ñu ngi lay woo ci liggéey bi nga xam ne liggéey bu am solo dara féete ko kaw. Ndax kat cat moom mooy wàllu genn wàllu gëm Yàlla. Inna Allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbu almutatahirin. Yàlla dafa bëgg way set yi lool, rawatina nag xorom bi ni ma ko doon waxee léegi, barab bi nga xam ne fi la ñuy defee taxawaay bii day barab boo xam ne barab bu ñu war a waggar la, bu ñu war a bàyyi xel la. Moo waral ba lépp loo xam ne catug barab bi la dañ ko war a bàyyi xel waxtu ne, rawatina bi fi mbooloo daje nag moom, ndax day fu mbooloo yokk rek ñu aaju jooy yokk fa bu baax a baax a baax a baax. Kon sëñ Cheikh, yow itam dañ lay bàyyi nga dellusiwaat incha Allah, bu ko defee loo war a dolliwaat ci waxtaan wi rek incha Allah.
Waaw sëñ Joxaane, jërëjëf, ñoo ngi santaat bu baax a baax, ci sant sëñ Tuubaa ci jotaay bu baax. Yaa na kaddu yu mujj moom day jëmal ci liggéey bi nu tàmbali te jënd yéen rek lañ ci am, mooy bala ñoo bàyyi lépp jag te na mu war a demee mu demee ko. Noo ngi ci soññaan mbokk taalibe yi ñu bokkal liggéey bi. Xam nañu ku ci ne la la war taxawaay ba nga ca war dëgg. Ku bëgg a baas biir jumaa ji ak li ko wër, da nga xam ne foofu loo fa am doyut. Kon noo ngi tàllal loxo képp koo xam ne am na yéene indi fi bâche. Noo ngi koy tàllal loxo waa commune, waa commission aménagement ñoo ngi koy tàllal loxo. Te it bu jaaree ci kilifa yi ba mu jaar ci commission bi, bu soob Yàlla liggéey boobu dañ ko tàbbal ci biir liggéey ba nam ko bëggee dana ko amee noonu. Kon daal loolu la ñuy soññee, di sant mbokki taalibe yëpp nag. Waaye di sant
Te di ngeen koo sàmmal ba noppi delloo ko ci alxuraan.
Waaw, nga xam ne boobaay day ànd ak sàmm ko.
Incha Allah.
Ak it def ko noo xam ne bu ñu àggee delloo ko ak lépp day mën a amaat. Te di sant waa daara Jalibatu Maraaxib ñoom ci taxawaay bi, ndax day mel ne murid yi ñoom it takk nañ seen laxasaay ànd ak seen jëwrin sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke. Taxawaay am na solo lool. Kon ñoo ngi leen ci gën a soññ ñoom ñu gën ko bàyyi xel te gën a góorgóorlu, te xam ne am murid daal li yéene mooy saa su ko ab sëriñam sante day am pësteef def li sëñ bëgg, ndax loolu mooy jëriñe. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ni ma ko waxoon léegi rek, lu sëñ bi bëgg dina am te lu mu ñu digal dinañ ko def. Loolu daal sëñ Abdou Khoudoss ne woon na moo doon suñu shi'aar ñun murid yi, shi'aaruna shi'aaru abina Ibrahim. Nee na woon suñu shi'aar, suñu bàkk mooy bàkku maam Thierno, lu suñu bëgg dina am te lu mu ñu digal dinañ ko def. Foofu rek la murid war a nekk incha Allah. Cheikh Amadou Bachir, kon ñu bàyyi la incha Allah nga ñëwaat ci waxtaan bi incha Allah.
Jërëjëf sëñ Cheikhouna. Dikk ak Alxuraan moom Sëriñ Tuubaa boo ci wax da nga lu xam fooy tàmbali wala fooy yem, ndax dafa riis, dafa gànjaru, dafa yaatu, dafa xóot, dafa sori. Waaye nañ ñëw rek ci ngoy gim ngoy alxuraan ak jàpp gi sëñ bi ne alxuraan mooy source bépp yiw. Sëñ bi nee na maa ngi wëlalanteeg Yàlla ci ngëpp alxuraan ak liggéeyal yonent bi bi nga xam ne mooy buntu njub. Uwaahidullaha ala axdil kitab bi xidmatin lil Mustafa baabi sawaab. Mu dellu wax ne zahara lii an ihtisaaman bil kitab wa bi hadisil Mustafa huwa sawaab. Feeñ na ci man feeñ gu wér péng na ngoy ci alquran ak ngoy ci hadis yonent bi, lii rek mooy ak njub. Dellu wax ne ilallahi bil qurani wa sunnati allati hadani saraftul kull wal qalbu xaasi. Kon léppam jubale na ko ci Yàlla, jaare ko ci alquran ak sunna. Qur'aanu rabbi laa abqi bihi badala. Alquraani sama borom bii du ma ko wutal lu ma ko wottee. Bihi aquudu ila rabbil wara al ulama. Ci alquran laay wommate borom xam-xam yi jëmaleen ci Yàlla. Rafiqi kitaabullahi wal Mustafa nabi wa ashaabuhu fil bahri xiina aduru. Bayit wi mi ngi ci xasiida asiru mahal abraari xiina asiru. Xasiida gu neex googu nga xam ne sëñ bi da cee wax ci ay dimension yu wuute yu fasanti ko. Xam nga asiru mahal abraari jumlatul fi'liya la, waaye nga gis bay du ci topp sëñ bi sensé waxin bi def ko jumlatul ismiya, masiir yi mahal axyaar yi. Loolu day wane ne kon am na ñaari dox, doxu baatin ak doxu zahir. Doxu baatin bi moom la wax ne tubaab yi ñu ngi jàpp ne man seen captif laa, te man duma seen captif. Moo tàmbalee Mbàkke Baar yi, jaar Jeewal, jaar Kokki, jaar Louga, jaar Ndar ba àgg Conakry. Loolu mooy doxub zahir bi. Doxub baatin bi nag moom la taabiir ci masiir yi mahal axyaar yi. Kon mi ngi ànd ak gaa yu baax yi di dox, te awma beneen dox bu dul dox bi. Boobu mooy bihi surtout li rabbi muwahhida. Waaw, kon sama borom laa jógee jëm ci sama borom. Doxinu baatin la, doxinu xol la. Waaw, nga gis boo bëggee xam dimension bo, xoolal sëñ bi mi ngi way xasiid ak asiru, tàmbalee ko dara. Sëñ Basiru nee na mi ngi ko jeexalee ci bato bi avant muy àgg Gabon. Waaye yow yaa ngi dem Gabon àggago ne waxaatabtuhu fil bahri is sayr yantihan, maa ngi waxanteeg yonent bi, sama dox bi jeex na, te yow àggagoo fa nga jëm. Kon boobu dox boobu doxub baatin la.
Baatin la, waaw.
Mais xoolal uxaatibuhu bil mati wa huwa bi taybatin wa inni lahu jaarun hunaaka yusul. Maa ngi waxanteeg yonent bi. Ci di ko tagg, te yonent bi ma nga Tayba, ma nga Madina, te man Sëñ Tuubaa foofee ca Madina voisinam laa. Dëkkandoom laa bu koy siyaare waxtu wu ne. Ah, léegi loo ko mën a déggee? Dafa laaj aw déggin wala problème am. Xam nga sëñ bi ci asir da cee wax ñetti dimension. Da cee wax waxee que Ahmad Bamba mooy ki tubaab bi jàpp. Tubaab bi mosoo génn fenn gis fenn ñu bind Xaadimu Rasuul.
Ahmad Bamba.
Ahmad Bamba rek moom lañ amoon problème. Kooku moom la tubaab yi jàpp. Kooku moo dem Gabon, moo dem nangam. Am na Xaadimu Rasuul. Kooku moo nekk Madina di waxanteeg yonent bi, di ko tagg, nekk voisinam foofu. Am na nag Abdullahi nag, kooku mooy dox doxu xol. Bayit wi nag ci xasiida googu la nekk. Mu ne rafiqi kitaabullah. Ndekk sëñ bi bay dem, ñoom àndaloon mooy téere Yàlla bi. Kam àndal mooy yonent bi. Kam àndal mooy saxaaba yonent bi. Fil bahri nag xiina aduru, jamono ya may wër. Waaye nga gis sëñ bi nee na sa téere bii di alquran mooy sama ndàmb, mooy sama personnalité, mooy sama yëkkatiku. Te képp ku gërëm alquran, suñu borom gindi ko. Nee na ci yow alquran la ma Yàlla joxe ma am kóolutef ci lor. Yow alquran, xam naa xam-xam bu wér ne yow yaay njub, yow yaay bonheur. Tey ku sàkku tedd nga, Yàlla teral ko ci yow ba faw. Dellu wax nag ca jaawartu kitaabu rabbi kaana li wa kuntu lahu walillahi bihi sakkantu. Ko beneen dimension la.
Téereb sama borom bi nekkal na ma, may itam nekkal naa ko. Waaye ci alquran laa dalee ci sama borom. Waaye nga gis alquran, Sëñ Tuubaa naan huwa xalilun, moom alquran sama xarit la. Wa habib, sama soppi la. Lii muxniyan lii xant doy na ma wulif docteur. Waaye bii ci alquran yuhibbu ni la may bëggee labib, képp ku am xel. Yettalu bu tey sàkku xayral la xam ni gën gi yoon wu jub ba. Dellu wax ne diini kitaabullahi wala diini kitaabul Mustafa laa xayru. Loolu waxeenu jamono la. Xam nga Sëñ Tuubaa nee na sama diine mooy téere Mustafa bi, point. Laa xayru mooy point. Kon wa yantahi ila siwaayi dayru. Dellu wax ne alquran bii ci la ma Yàlla di joxe xam-xam ba gën a am njariñ. Alquran ci la Yàlla dine sama stress. Jàpp naa ko muy ak njub. Ci alquran lay gindee sama bopp man Sëñ Tuubaa. Waaye ci alquran lay gindee ñi ànd ak man. Bihi zaala xammi xiina amsaktuhu huda sa uhdi bihi nafsi wa uhdi bihi sahba. Anta hizzi wa mafxari anta jaahi. Yow alquran yaay sama tedd nga. Yow alquran yaay sama pukkare. Yow alquran yaay sama personnalité. Anta kanzi, yow alquran yaay sama trésor. Yaa faxra kuréel, yow alquran yaay pukkare waayu képp ku am xel. Kon ndono li fi Sëñ Tuubaa bàyyi mooy alquran. Kantil kitaab wal hadis wal adab laa jamhu fiddatin wala jamhu zahab. Nee na ko anta saadi ilal jinaani wa nuuri. Yow alquran yaay sama yóbbal ba àjjana, yaay sama leer, yaa ma dàqal iblis. Yow alquran yaa dàq coona, yow alquran yaa dàq noon yi, yow alquran yaa ma jox ak koom ak ngërëmal sun borom. Yaa kitaaban, yaa kitaaban kafal ida wal anaa xad rusiqtu rida bihi wal ganaa. Kon Cheikhul Khadim mi ngi nii, diggam ak alquran mi ngi nii. Fa may daaneel rek, sëñ bi mi nga wax njariñ jàng alquran, nee na fa man araada al qurba min mawlaahu fal yaqra alqurana laa yansaahu. Ku bëgg a jege Yàlla nay jàng alquran te bu ko fàtte. Kon bu ñu Sëñ Muntaxaa diggalee ñu jàng alquran, dañoo bëggal ñu jege Yàlla. Nee na képp ku bëgg am ngërëmal suñu borom na saxal di setantal alquran. Kon Sëñ Muntaxaa dañoo bëggal ngërëmal suñu borom. Nee na képp kuy jàng alquran sa sécurité dafay sax. Kon te jamono jii gis ngeen problème mu sécurité ni mu doonee problème. Kon jàng alquran bi nañ ko def te selal ko, danañ ci am sécurité. Te it nee na képp kuy jàng alquran da nga am ak tonowo. Sëñ Seexuna, fi may daanelee, wane sëriñ bi moom gi moom alquran ak jox gi ko Yàlla jox alquran. Ñaari xisa yu wér yu wóor yoo xam ne ñëpp xam nañ ko, ma fàttali ko. Bu njëkk ba mooy ki ñëwoon ci Sëñ Tuubaa ne ko man kat damaa bokk ci askan woo xam ne ku fa mokkul alquran doo fa tekki dara, ma bëgg nga sol ma alquran. Wax ko, sëñ bi dóor ci bopp bi ne ko iqra, mu tàmbali alif lam mim ba ci inma sabil, sëñ bi ne ko xiif, mu taxaw. Ñaareelu fan ba mu ñëw, sëñ bi dóor bopp bi ne ko tàmbalil, mu tàmbali inma sabil ba ci walaatu jaadiloo, mu ne ko taxawal, mu taxaw ba ci même heure boobu mu ñëwaat, sëñ bi dóoraat bopp bi ne ko jàngal, mu tàmbali walaatu jaadiloo ba ci minal jinnati wan naas. Sëñ bi nag ne ko mi ngi noonu, sol ko alxuraan ci 3 fan.
Ku moomu doo ko maye de.
Waaw.
Ku moomut.
Loolu Sëñ Tuubaa def na ko.
Ku moomut munoo maye.
Loolu xissa bu wér la, du asaatirul awwalin, du ay akazib, mais lu wér la, lu am sanad la.
Kuñ xam la sax.
Waaw, kuñ xam la, xam turam. Ba ca des, ku ñuy wax Baye Cheikh Gueye Travaux, Yàlla na ko Yàlla yërëm, moo ma ko nettali. Yow mi dëkk Njaayam na nga ko xam. Ne sëñ Mbàkke Jaxate moo ko ko nettali, ne moom moo ko fekkee. Dafa am ku dëkk Ndar koo xam ne nii yaayam da ko doon soññi mu bindal Sëñ Tuubaa alxuraan. Mu xaw ko sàggane, xaw koo sàggane, ba bis mu gént xaritam boo xam ne sëñ daara la comme moom, di borom alxuraan, mu faatu. Mu gént gis ko, ne ko ah, dañoo wax ne ko mokkal alxuraan duñ la laaj ci bàmmeel, yow noo def? Kooko ne ko ah, man de fii alxuraan yi Sëñ Tuubaa laa gis ne ku ko mokkal duñ la fi laaj. Ba mu xëyee suba rek mu gaaw nag songu kaamil bi, songu kaamil bi, bind ko bind bu gaaw, indil ko, jox ko Sëñ Tuubaa.
Bi mu indee Sëñ Tuubaa jox ko kaamil bi, Sëñ Tuubaa dana ko sa gént ga mbaa amoo loo ci xel yaar, loo ci sikk sàkk? Mu ne ko ginnaaw bi mu waxee lii, amatuma ci lu ma ci sikk sàkk.
Allahu akbar.
Te yaakaar naa xisa boobu, waxtaan wi sëñ Moustapha Salih radiyallahu taala doon nettali te enregistré woon ko ci kaset te jëlee woon ko ci sëñ Sohaybu bu mang ca. Kon ah, sëñ Tuubaa Yàlla may na ko ci alxuraan. Li sëñ Tuubaa am ci alxuraan nag da ko mérito. Dafa dundam alxuraan la. Ay waxam alxuraan la. Cëram alxuraan lay jëfe. Di ko jàng, di ko bind, di tëbb ci biir, di ci génne ay xasiida, digal aw ñoñam ñu di ko jàng. Wut daari kaamin ñu seen métier du dara lu dul bind alxuraan ak jàng alxuraan. Kon dafa jox alxuraan léppam ba suñu borom jël alxuraan jox ko ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaw, loolu abdan mujawwidan mufassiran yaqum maa tilawati li wajhil karim. Nga xam ne moom boole na lépp ci biir abdan mujawwidan mufassiran, waaw, mufassiran yaqum. Nga xam ne léegi jaam buy rafetal njàngum alxuraan la, waaye bu koy tafsir la. Tafsir bi nag du ko firi rek, waaye cër yi sax da koy firi. Bu jëfee nga gis alxuraan, bu waxee nga dégg alxuraan. Waaye yàqum nag bu nit ñëpp tax di nelaw mu di ko taxawee, maa tilaawati bu ñu xëyee mu di ko jàng. Kon moom daanaka li ma ci xel karim nag, kon daanaka moom mooy tabarkàlla, kooku daal mooy Sëñ Tuubaa, mooy borom alxuraanul karim, mooy Sëñ Tuubaa. Waaw, wax ji daal foofu la yem. Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa, macha allah.
Dañoo jël diggam ak alxuraan, waaye Sëñ Tuubaa dafa fees jamono. Fi mu toll boo jëloon diggam ak weeru koor, diggam ak xadis yonente bi, diggam ak saxaaba yi, diggam ak yonente bi, diggam ak xeet si na lu ci ne da nga yàqu ne dundam foofu rek la ko jëmale. Sëñ Tuubaa moo fees jamono.
Wallaay ndeysaan, tubaarkàlla, macha allah, macha allah. Ndokk daal, ndokk bi nga xamee ne nun moom mooy suñu wéeruwaay, suñu lépp. Tubaarkàlla, Yàlla nag suñu borom fayal, def ñuy dëgg-dëgg ay taalibeem ak Cheikhul Khadim. Waaye Sidi, kon xam naa kon moom waxtu bi daanaka jeex na fi ñu ne moom.
Ndax naa waxtaan yi moom day mel ni bu nga ko toppee moom, ni ko sëñ Bassirou waxee rek moo ci ne sëñ Tuubaa moom ay mbiram mais su ko jeexal. Waaye di fàttaliwaat rek kilifa yi soññe bi soññe woon démb ci taalibe sëñ Tuubaa yi. Xam ne ndigal li sëñ bi bi mu ko déglee dong yi la ci woo. Kon war nañoo wuy si. War nañoo wuy si ci anam yëpp nag. Waaye it togg yi daal bëgg nañ képp koo xamante ne bii Yàlla mën noonu na la ko, na nga togg ay togg yu ràññeeku te def ko ci jumtukaay yoo xam ne bés boo ñëwee dana tax ñay jàng duñ jóg fa ñu jóg te di mën a jëfandikoo.
Surtout waaw.
Ñaari bi wàllu ndox mi ak wàllu glace gi moom it lu am luñ ci am du doy. Yemuñ ci ñu yor wàllu café yi, ñoo ngi leen di soññ ñu xam ne bis la boo xamante ne bii it gaaw dañ koy yendoo dara du fa manqué. Ñu yor wàllu lépp luy tax dem ak dikk yi nit ñi ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm, nañ sàmmonteeg li nga xamante
ni. Waaye dafa jumtuwaay yooyu mën naa leeral jumtuwaay yooyu nga xam ne ngay mën a fekk ñuy jàng fa ñekk te du andi benn jafe, lu mel ni ay barguette, lu mel ni ay sandwich ak
ok, très bien, waaw kay, xeetu mel noonu nga xam ne ay emporté la yoo xam ne mën nga ko def ci mbuus, def ci mboolem loo xamante ni bi nit ki boo ko joxee du ko mën a jeexal te du jóg fa fam ne. Kon daal ci tënk daal na nekk xare boo xamante ni bi daal danañuy fàttaliwaat Badar, nga xam ne xol yëpp na doon benn, nga ñu mën a daan di te xam ne sëriñ bi moom ba ñu ko digalee rek la maanaam la ñuy dëpp kàttanu mën koo def, ndax nangu gi rek la sëriñ bi seet ñun te mel na ni murit nangu nañ ko. Kon daal ñoo ngi wax ne mag ñi pas-pas ba ñu àndoon ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ànd ko saaba yi, ànd ko sëriñ Tuubaa, pas-pas boobu ba ñu dem yóbbaale wuñ ko.
Macha allah.
Mi ngi fi.
Tarkalla.
Kon te kenn ku ci ne foo teg sëriñ Tuubaa rek, sëriñ Tuubaa teg la ci wetam kem ñoo xamante ni bi noonu ko tegee. Kon daal ñoo ngi soññewaat mboolem membre yëpp, di soññi mboolem taalib bi yëpp, ñoo xam ne si nga xam daal moom ci boppam desetul dara.
Alhamdulilah.
Léppam def na ko ci bis bi. Di woo képp koo xamante ni bi nag jàpp nga ne fa mu ca toll, fa nga ca toll, mi ngi lay woo nga ñëwee noonu. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Tarkalla. Jërëjëf Baye Sidi, jërëjëf. Kon day mel ni ngeen tàggoo rek, bu ko defee ku ci ne ñaari kàddu rek, bu ko defee ñu daal di yëkkati jotaay bi incha allahu. Ñu fàttalaan mbokk yi yëpp nag ne leen nekk numéro bii nga xam ne mi ngi ci écran bi, maa ngi koy fàttali boobu ba léegi, muy 77 465 30 30. Li tax mu nekk fi mooy taataan addiye murid yi nga xam ne mu jëm bis bi. Ni ko Baye Sidi doon wax léegi, képp ko mën a togg ay ndab andi na nga ko def, ku mën a tàngal café andi na nga ko def, ku ko mënut loo am def ko ci numéro bii, ñu defal la ko ci bis bi si yéene àgg incha allah. Bismillah.
Waaw, li siwaat ba tey li ñuy jeexale li mooy di sant Seex Muhammadu Muntaxa rek.
Ndax danoo jàngal ni am sëriñ bi moo gën adduna ak li ci biiram. Ba ñun ñëpp nu yëg ko.
Wallaahi.
Bon, ci kaw loolu lan fas yéene ñun, kuréel bii nu ànd di setal. No fas yéene mu nekk sunu matt, matt bu ñuy roppee ci sayu ba. Say nga xam ni yóbbu ko yombut.
Waaw wallaahi.
Waaye googu lañ ci roccee, fas yéene nag du laal, bu séenee du laal suuf say woowu. Matt googu ñu ci roccee. Ku ne xam daal na xaw ak matt gi.
Matt gi.
Ku ñuy dégg nañuy dégg ak matt, ku ñuy gis na fu ñu jëm nañ ko fa.
Maami sëñ Maami sëñ Basiru bi de waxoon na ko, ne woon na say yi neexut a yanu sëñ Abdu Lahat ak matt nag moom ku ne da ci jël genn rek foo jëm lang-lange ak moom.
Waaw, sëñ Abdu Lahat li ci jaaxale mooy daa waxoon ni def borom Tuubaa day def ko ni saabee def Rasulullah sallam mooy li jafe. Waaye li mën a waat mooy képp koo xam ne defal nga Sëriñ Tuubaa la saabee def Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Sëriñ Tuubaa dana defal la yonent bi defal saaba ya. Neen bu ñu ëppee kàttan ak doole, bu ñu ëpp jom, lu ñu mën nañ ko def.
Alhamdulilah, tubarkalla.
Waaw, Cheikh Abdou Lahat ko.
Macha Allah.
Yàlla.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf Baye Modou, jërëjëf. Jërëjëf sëñ Cheikh. Kon xam naa rek kàddu yi mujj yi bu ko defee incha Waaw, ndeysaan, waaw.
Allah. Gën a santaat. Waaw, sant bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Waaw, daal woote bi daa mel ne daal li yéene daal mooy fàttaliwaat suñu baas yi, sun maam suñu wàll ci sayu ñun.
Waaw.
Waaw, mooy baas yi.
Waaw, seen mat daal mooy baas yi.
Sunu mat mooy baas yi. Waaw, te ñun moom xoolul dara lu dul baas yi daal.
Waaw rek.
Waaw, moom suñu bët ak suñu yitte ak suñu lépp baas yi daal la ñuy xool.
Alhamdulilah.
Ndax mooy liggéey boo xam ne buñ ko matalee noonu suñu wàll ci liggéey bi jàll.
Alhamdulilah, dina mat incha
Kon nu ngi ci dellu di ci woon ñëpp, nañ ko tàmbale woon rek. Bawuñ ci kenn.
Tabarkalla.
Waaw, ku ci ne ñoo ngi la ci woo.
Alhamdulilah.
Muy ci jàpp ci liggéey bi ak matériel bi ak lépp daal. Di ñaan nag sama borom dimbali ñu daal ñu àgg ci ak jàmm.
Amiin.
Te day ceeg tawfeex sëriñ bi.
Amiin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi doon topp seen jataay bii nga xam ne mi ngi bokk jataay yi nga xam ne dañ koy waajalee digalul Cheikh Mamadou Mountakha lii nga xam ne moom la digal mboolem murid yi, di ko ñaanal suñ borom mu yàgg fi loolu tax ak wér. Te bu ñu xamoon njëriñ li, waxuma la murid yi, waaye réew mépp dinañ riir jëm si Touba ngir lam ñu coy fanqal am lu coy amul ak lam ñu coy fàggul mënuñu ko fàggul suñu bopp, lam ñu coy fanqal mënuñu ko fanqal suñu bopp. Kon nag la ci des rek mooy jëfe ndigal li, incha Allah, fexe mu am na ko sëñ bi bëggee. Loolu nag dara jiituwu ca lii nga xam ne moom la fi commission yi wax léegi, lépp di jëm ci waajtaayoo, waaye dara jiituwu ca soññe bi nga xam ne Cheikh Mamadou Bachir mii nga xam ne dañ koy ñaanal suñ borom mu gën fee yàgg lool te gën a wér, suñ borom tëbb ko kàttan, eggale yéenam ci liggéeyu maamam bii, soññe bi mu soññee ci alxuraanul karim te bis bi loolu jiitu ca, ñëpp maase bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Képp koo xam ne daal Yàlla dogal nga seetaan jotaay bii wala nga seetaan ko ginnaaw bi, xamal ne yow rek la ñuy waxal. Numéro yii ci écran bi yow lay xaar, ndigalul sëriñ bi la. Numéro yaa ngi di 77 465 30 30. Lu ci waay def mel na nga takk nga ko ba mu jekk, nga dem teg ko ci loxol Sëriñ Muntaxa ni ma ko waxee woon léegi, wala nga takk ko ba mu jekk teg ko ci loxol Sëriñ Amsatu, wala nga takk ko ba mu jekk teg ko ci loxol Sëriñ Mudu Xabaan moom Cheikh Fadel mi nga xam ne moo yor alxuraan ji. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp di ñaan ñu egg ci ak jàmm na ko sëñ bi bëggee mu amee ko ni, ndax boo ko amee na mu ko bëggee mu am ni ñu bëgg ñun ñëpp. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di santat bu baax a baax nag mboolem commission yi, waaye di beral ab cant sëñ Abo mu sëñ Moussa Xasida bi nga xam ne mooy coordonné jataay yi. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di jaajëfal techniciens yi nga xam ne nag mboolem techniciens yi nga xam ne ñooy technicien local yi nga xam ne ñoo lëkkaloo ci seen biir, mboolem site bu nekk fii ci Touba wala télévision bu aju ci murit gi, ñëpp maase nañ tënk ci génn buum, fas yéene lépp loo xam ne média si maanaam média, fas yéene médiatiser li nga xam ne mooy bis bi mu egg foo xam ne dina kawe njort. Ndax ku ne xam ne wax nañ ko léegi, une semaine rek la, waaye fas yéene incha Allah fu mu war a egg rek dina fa egg. Bis bi itam incha Allah fu mu war a egg ci wàllu couverture médiatique bi dina fa egg. Te loolu nag niñ ko yàgg defee rek, yoonu murit am nañ lépp, waaye niñ amee lépp itam mooy saa yi suñ bi soxlaa ku ne da ngay fàtte sa bopp, fàtte sa lépp. Fii ñu nekk ci Mouhalim di ko def tey jii, di ko defee tey jii, foo dem mboolem média Touba yëpp ñu ngi maas di def direct li nga xam ne mooy jotaay bi, moo xam rajo la, moo xam télévision la, moo xam site internet la, ba ci compte TikTok yi sax ñu ngi def jotaay bi direct, lépp rek ngir bëgg ndigalu sëñ bi mu am ko ni mu ko bëggee. Ndax ñu ñëpp xam nañ ne sëñ bi am li bëgg mooy tax ñu am li ñu bëgg ñun. Ñu ngi ñaan suñu borom defal ñu tawfeex. In uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعطيتك اليوم بلا انقطاع كليتي.